Beaucoup, amis téléspectateurs de la télévision Futurs Médias. Kontaan nañu bu baax a baax. Wax nañ ñu jot seen ay yóbbante. Ngeen kalaame ñu di wax, spectateurs yi wax, fans yi wax, ñii lire Observateur wax, ñii déglu RFM wax, ñëpp ne heure bi dañuy wéet, faaw TFM di leen wéetali. Seetu Sénégal faaw mu ñëwaat. Donc ni muy ñëwaatee mooy ànd ak ñi nga xam ne dañu ko doon def. Miis ngeen ñu, ñoo àndoon ak yéen fële ca monument ba, ah, ñoo ñëwaat fii àndaat ak yéen. Donc léegi da ngeen koy am désormais tous les lundis, mardi, mercredi, Seetu Sénégal, 16h ba 18h ñu ànd ak yéen. Ma bëgg ko def nag marché. Jaw, salaamaaleykum.
Maa ngi lay fay, Aba.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu wér.
Tey moom dama leen nuyu nuyu.
Dëgg la, accolade, corona bi jeex na.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Nuyoo, nuyoo.
Macha Allah. Donc maa ngi lay nuyu, Aba, di nuyu bokk téléspectateurs yi également ak ñi ma bokkal plateau bi. Comme ni nga ko waxee, ñëpp ko doon ñaxtu, Yàlla dogal na ko tey. Kon nag ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla li ci des nag eggale li nga xamante ne moom moo di am alhamdulilah. Donc comme ni ma la koy waxee rek, niñ ko doon defee nawoon fa woon rek, ak comme ni nga ko waxee, ñamatos yi ci bëgg yokk et dinañ ko dérouler. Xam naa ne dinañ ko gis si yii di ñëw.
Mais jaw, dem ci marché yi, xool ñi fay jaay or, xool ñi jaay tissu, xool ñi nga xam ni dañoo bëgg def ay publicité te seen doole du maam seen loxo du laal seen ginnaaw.
War naa mun a ne.
Nga dimbali leen, yombalal leen ko.
War naa mun a ne. Te jot na.
Lu waaye am nga indi leen ko.
Wax dëgg, parce que xam nga wax nañ ko, télé TFM nag moom mooy télé askan wi, te comme ni nga ko waxee sànq, am na loo wax ci mbiru seetu. Donc ñoom bu ñu waree sango ba seet, toog jàkkaarloog li nga xamante ne moo di télé bi, war nañu mën a gis seen bopp.
Gis seen bopp.
Kon nag seetu bi looloo ko tax a jóg.
Dëgg laa jaw. Ay dërëm waay. Ay laa xëy la nu ngeen def.
Jël sama rakk ji waaye bëgg ci yow, kontaan naa ci yow. Di la bëggee.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Billaay wallaay.
Amiin.
Nuyool Sénégal.
Xol ba féex na ndey.
Ayca.
Di nuyu Sénégal gépp, di wax ni maa ngi nuyu sama nawle yi ma fekk. Jaw farama jaw xoor yor jaw booli mboot, su ma jàkkaarloog yow danga may inspiré.
Yàgg ngeen de.
Yaa dañoo yàgg ku li yàgg naag jaalo.
Yàlla na sax.
Amiin.
Ñu ñëwati sama rakk ji, yow tamit Aba jaw, Aba mi nga xamante ne taalibe borom daaru, maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Ku baax laa, billaahi, ku baax laa.
Feggoo ki nga xamante ne nag moom la xale yi bëgg, muy lébu bi xew ci jamono, muy
Ouais, Mame Rane.
Maam Raan Njaay, dëgg la.
Mamran, di la béggee bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ne tamit ñoom ñooy les hommes de l'ombre ñi ci ginnaaw.
Dëgg la.
Ñoom Khadija, ñoom Didi, ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci régie bi, ak ñi jàkkaarloog ñoom Ibou Diouf ñi yor caméra yi, ñëpp ñu toog. Nuyu Sénégal gépp Aba, di wax ni nag dañ fay gëj namoon micro, ku nam micro ku ko ne waxal yaa ko wax loo.
Dërëm laa xam man. Da ngay wax ba dagg.
Dëgg la.
Ne tey tubaarkàlla di ñaanal ñi nga xamante ni mbas mi da leen a laal. Am ci ñu bari ñoo xamante ni wàññeeku nañ, di jaal seeni mbokk te di leen mastawu.
Dëgg la. Wallaay.
Dina wax ne nag Sénégal ñoo ko bokk. Looloo waraloon tekk gi. Waaye tekk goo gis ak Yàlla moo ko dogal. Te mi ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo nu tegaloon natt boobu mu teggil ñu ko ba nu
Dëgg la.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
delluwaat ci suñuy activité comme nii.
Amiin yaa rabbi.
Di wax ne non stress la ñu wax.
Dëgg la.
Dëgg la.
Bégee kafre seetu Sénégal.
Dëgg la.
Sañse yu rafet ak kanam gu belli.
Dëgg la.
Xanaa lii nga santaane.
Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi en direct sur la télévision leader. Nee na ay Caterpillar, man dërëm laa xam. Yow boo ko xamee beneen tur nga woowee ko noonu, man dërëm laa xam. Man damaa maanu, Mao Cissé, damaa maanu en tant que réalisateur. Ñu dañoo woote maanu. Mao maanul, dërëm a ngi nii toog.
Moom mooy Caterpillar.
Ah ah, Caterpillar.
Turam la la wax. Parce que Mati mooy jaasi, man maay paaka, moom mooy Caterpillar.
Dégg lii.
Xam nga ne su ma xamoon mooy réaliser sax damay gën a tardé.
Addunaa ngi laajte, adduna maam raa ngi nee toog, addunaa ngi laajte dërëm, addunaa ngi laajte ki nga xam ni mooy Jaw Mado. Léegi nag dañuy dem ci maam raan mi nga xam ne tabarkàlla barki Dembo Njaay la fas soxna.
Yeah.
Lii la Yàlla dogal.
Moo tax mu leer yow.
Félicitation, doom la kay.
Génn ci cour des petits, dugg ci cour des grands. Nee naa ko nag réew maa ngi laajte.
Dëgg la.
La ñuy laajte mooy booy wut nguur dem ci ay élection, faaw nga campagne. Campagne gi mooy campagne gi mooy boo duggee ci kër gi waxaale ak na ngay labatee ak yooyu.
Te moom mel na ni campagne na ba noppi de. Dem di labati.
Élection yi mooy boo yóbboo may njëkk sànni nga carte, gañe nga, mooy jox nañ la xale bi.
Dëgg la.
Très bien.
Léegi nag xale yi dañuy laaj ndax dugg nga pale wala duggoo pale.
Du des. Ak nooy téye gouvernement bi ba mu mën faa sax.
Maam Raan, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi lay fay. Salaamaaleykum, di nuyu ñi nga xam ne ñoo bokk plateau bi, ah Médo, ah di nuyu Dërëm, di nuyu Aba sama doomu ndey. Mu doon nit koo xamante ne nii moom, xam nga fan yële maa la daan reetaanloo.
Dina ko wax léegi.
Mais fi mu toll nii moom, xam naa ne di nga ma rey quoi. Yàlla xam na ko, parce que démb rek maa ñëwaat di seetaan suñu vidéo yi, mais damay rey ba sonn comme ça que moom musuma la gis.
Wallaahi dëgg la. Dëgg la de.
Waaw, mais loolu dinañ ko leeral parce que xam naa boobu ba léegi yaa ngi bëgg a wax, il faut ñu leeral loolu. May nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Li ma dégg léegi muy seetu dafa am solo, ndax boo sangoo ba pare, sa xel li muy njëkk a dem mooy dem seetu ji xool. Kon donc buñ ko tuddee seetu Sénégal, loolu doon na loo xamee lu am solo la.
Kon donc comme ni ko Mado waxee rek, képp koo xamee yor nga loo bëgg ñu siiwal ko, bëgg ñu fësal ko, yaakaar naa boo ñëwee fii dina doon loo xamante ne ni si taabal ji buñ ko fi tegee rek, fépp foo bëgg mu àgg fa rek dina fa àgg. Di nuyu, waaw, lépp démb lay doon.
Lépp ñëpp lay doon. Lu nekk ne day ne ci biir.
Waaw, day nekk ci biir. Waaw, di nuyoo Samba kenn, xam nga faw mu nuyu ko parce que Mame Rane ni mu ñëwee tey.
Borom Bonavita, waaw.
Di nuyu Jili.
Moo ñu def ni ñu ñëwee ñëpp tey.
Waaw, kon fa la moo.
Samba, nañu gestu.
Samba kenn, waaw. Man de
Waaw, Samba kenn lii lan la?
Nañu gestu.
Maa ngi baax xaj na ci Samba.
Waaw, di nuyu Jili.
Ñu xool, waaw.
Waaw, di nuyu Jili borom Sicap Plateau.
Sicap Plateau.
Waaw, doon nit ku baax. Xam nga Jili?
Jili Fashion.
Waaw, Jili Fashion dafa doon nekk nit ku baax.
Sama waay la.
Waaw, yow xam nga.
Doom yaay sëñ Mbay.
Waaw, mu ngi noonu.
Man de bu ne jiili sama xel dem CSB, moom rek laa xam.
Waaw, bàyyi. Waaw.
Te dem nga na yow kii kay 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 par ma soog a ñëw ci kii parce que
Waaw, non, demal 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 demal.
Jiili 16 laa ko tegoon sama waa ji.
boo nee CSB, jiri CSB gën a bëgg lu yomb ci àdduna.
Lii loolu.
Boo nee damay dimbali les petits commerçants ak bawol bawol yeeg ñi nga xam dañuy daan seen doole ak yooyu,
Am na fitu ñëw
Waaw.
day ñëw.
jënd lépp.
Non non non, moom day ñëw.
Lii loolu.
Naan la waaw, fexeel rek ni ngeen ma ko woyofalee rek.
Waaw.
Ah déedéet, ah jiili du daw.
Entreprise yi ak les grandes marques kenn waxul ak yéen.
Waaw.
Yéen sponsor ngeen di doon. Bu ngeen ko bëggee nekk, waaw.
Waaw kay leader.
Waaw.
Mais ñi nga xam ne ay commerce yu tuuti la ñu nekk, ñooñu mën nañ leen dimbali bu baax a baax. Yaakaar naa nag bis bu ne ñu am invité boo xam dañ koy teg foofu,
Waaw.
Dëgg la.
war a waxtaan ak moom ci actualité. Moo xam actualité moom, moo xam actualité réew mi, moo xam yi nga xam ne dafay xew yëpp, ñu war ko teg ci table bi, war ko waxtaanee.
Waaw, mu ngi noonu. Baax na.
Mais li xew ci réew mi bokk na ci ku am ak problème ak soxnaam rey ay doomam.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Bëgg ngeen ci waxtaan wala bëgg ngeen ci waxtaan?
Waaw, man moom
Ah ba
Ah,
Da ngeen xool rek,
yooyu gën a
loolu ah kay,
dama leen di proposer rek.
tubaarkàlla moo xew.
ah kay,
waaw.
Lu ci ne nañ ci waxtaan.
ah kay. Aba, loolu daa mat a waxtaane
Waaw.
Jar na ko.
ndax fii la ne ci réew mi, te bu mbir amee day mat pour ñu waxtaane ko, parce que yaakaar naa boo ci waxtaanee dina toucher nit ba
Te fi la xewee.
Ba mais ñu bañ cee yàgg rek.
bu ëllëgee. Waaw, ñu bañ cee yàgg fii rek ku ne cof.
Fil rek ku ne cof ci rek ñu dem. Ayca ayca ayca.
Waaw, Aba, est-ce que du li ni ah li ni ah kii, waaw, ñun li nu dal nii du meew mi nii nàmp wala
Ah déedéet sax, xëy na jamono
Meew lan?
meewam léegi mi du la. Ah déedéet, ah yëfi léegi jam naka rek ngay déggal.
dañoo nekk ci akru zaman,
Waaw,
Ah, war na noo xoolaat de.
mujj jamono. Loo daawul dégg ngay dégg, loo daawul gis ngay gis.
jamono.
Comme ñun war nañoo delluwaat démb.
Ah, ci meew mi la.
Di waxurlu ci sunu borom.
Parce que suñu dund tey gi tubaarkàlla macha allah, xam nga bu njëkk loolu ci film yi lañ ko daan gis.
Ñàkk iman.
Dëgg la.
Ay rey nit, rey sa bopp, mbaa nga rey nit doom, mais instant yi moom ñu toll nii war nañoo waxtaanaat bu baax ñun ñi nga xam
Sénégal dafa changé.
Nañu xoolaat suñu comportement yi de.
ne voilà, xoolaat entourage.
Li ko gën a waral nag mooy je pense que ouverture frontières yi, yeneen culture yi nga xamante ne bokkuñu woon fii, yeneen xeet yi, bëgguma lim ay nit, mais li ñu
Ah moom kay
Dañ ñoo rax.
doon ñeme ñu def dañ ñoo rax
kal.
Dañ ñoo rax.
doon def ay yëf yoo xamante ne ñun jaawuñu ko ñeme. Ku xam sénégalais moom amaana wax peut-être, mais ñemewul woon sax gis deret. Mais comme ni ñu koy waxee léegi nag, li ci des rek mooy comme ni ma ko waxee sànq, wakkirlu di gën a def attention, ndax léeg-léeg tamit comme ni ñuy waxee am na yu bare lu ñu rax loo xamante ne c'est palpable ak li nga xamante ne palpable mooy liñ dul tudd.
Wallaay dëgg.
Donc yàlla nañu yàlla sàmm, musal ñu te may ñu ñu ànd ak sunu sago. Loolu dafa am solo.
Dëgg la de, la ñuy gis ak lañ dul gis amamraan.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Comme li nga wax nii, xam nga li may wax, jomb jomb ak rus bokkuñu.
Dëgg la.
Waaw, xam nga démb mag ñi ni ñu doon dunde,
Éducation dafa am solo.
Juddu.
dañ la doon éduquer ci bi ngay doon gune, boolu añukaay yi ci
Dëgg la. Wallahi.
Fu ne.
nga xamante ne ni tey jii fépp dañ la fa daan yar yërmande, yëkki xaalis sax di la jox, di la dañ la doon tàmmal ab joxe, tàmmal la yërmande, tàmmal la tumuranke, tàmmal la lu mitti.
Wallahi.
Wax na ne doomu aadama boo tolloo ci fenn fi da ngay muñ. Yooyu nag moo amatul.
Effectivement.
Gis nga bu nu andi woon démb rek teg yii am lépp dootul am.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, nit ki bu nu fàttali koo démb rek.
Dañ la yar ci bi ngay xale.
Ban mooy démb? Lan mooy démb?
Démb mooy ñun mag ñu
Waa démb dund yi mooy ngor.
Plateforme yi nekk, ñu am Facebook léegi, am Instagram, am
njëkk ñi. Voilà.
Waaw, dafa changé
Xam nga bu
YouTube, am yooyu yëpp
imité.
njëkk loolu amul.
xale di gis lépp.
Bu njëkk loolu amul. Maam danaan nekk ak sëtam. Yaay nekk ak sëtam. Kër gi ñun ñëpp ñoo bokk baay te ñun ñëpp ay bokk kër.
Ñëpp nekk ci benn kër.
Léegi du noonu.
Dëgg la.
Mado day yor appartement, Aba yor appartement, ku nekk doo xam bokk, doo xam métit.
Dëgg la.
Te bu njëkk dañ daan boole ñun ñëpp ci benn ëtt bi. Ñi nga bokkal ndey, ñi nga bokkal ndey yow su góor, ñoom ñëpp seen jabar, seen doom ñuy màggandoo.
Ñu yar la. Ñëpp ci biir kër gi.
Ñun faas gii lañ ko defee woon, sama papa ak ñetti doomi ndeyam, ñun ñëpp ñoo bokk, ñu jàngal lu bari.
Mu jàngal la lu bare ay toj sa xol ak.
Di nga jàng bokk, di nga jàng métit. Dañ lay def lu la métti nga muñ ko, mais léegi bu fekkee appartement nga xam, buñ la defee lu la métti looy def? Xaru. Kan moo la ciy génne?
Dëgg la de.
Ñëpp léegi dañ ñëpp léegi ay tubaab lañ. Ayca nañu dem, may leen ñu benn clip, may leen ñu clip bu Abiba.
Waa si.
Ñu kan Abiba wala kan?
Yus.
Ah fii tee ñoo wëlbati kon sunu caméra bi ñu tegal ko ñee comme ñooy animé. Abiba na ñëw. Ñu xool ko te ñëwaat. Ayca ayca.
Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
I wanna love you and treat you right. I wanna love you every day and every night.
Ayca, man de maa ngi xaar Facebook TFM commencé, ma mën a arrêté sama live, parce que man maa ngi nii sama Facebook di live, bu ñu commencé rek ma mën a arrêté sama live. Donc mooy li ñu wax, Abiba ñu ngi koy kontaane bu baax a baax. Mooy li ma wax, man nag dama bëgg fën na free ñu defee ko duñ ko sentiré. Maam plateau bi ku ci nekk la nga sentir wax ko fi, ñu waxtaane ko. Léegi lii au lieu ñu waroon ko def ab réunion ci biti, mais dama bëgg ñu def ko réunion en direct, ñëpp xam ni ñoo ngi réunion, ku nekk wax sa xalaat ci li nga bëgg ci plateau bi.
Àddina taamu nañ ci sutura.
Ñu doxalee ko noonu.
Yaag sa caabi.
Réunion, réunion.
En direct daal.
Sama yëpp organisé.
Yow lu neex téléspectateur yi neex na la.
Kaay leen ma wan leen li ngeen di jaay, loolu yomb na Aba. Kaay ma wan leen li ngeen di jaay. Ma wanal leen li ngeen di jaay, loolu yomb na.
Looy jaay ñëwal teg nii.
Ah, lépp am na ci.
Te lu ne fànn
Kaani ñuy jaay kaani sax bu ñu ñëwee mën na leen a wane seen waaw.
Ak Gerte caaf.
Waaw, yow loolu am na.
Gerte xottu.
Ah kay.
Moytu fi indi keew.
Ah, imagine maire bee toog nii rek nga
Waaw, bu ñëwoon nii.
Ne ko yaay, li ngay jaay naka lay demee? Est-ce que yaa ngi ciy génn?
Parce que gerte caaf.
Wax nga dëgg de, surtout jamono ji.
Non, mais gerte caaf jékki-jékku rek nekk gerte caaf, dafa am fu muy jaar. Aba.
Barke Yàlla, noonu lañu ko waroon woowee.
Non, gerte caaf.
Mao Cissé li muy wax noonu lañu ko waroon woowee.
Waaw.
Dëgg la.
Seetu Sénégal ak yooyu yëpp mën naa ñàkk.
Ñu tudde ko naan.
Parce que léeg-léeg Non, léeg-léeg nga téye seetu di seetu
Sóorum. Lu waay am da nga koy jaay.
Indi booboo daax showroom lépp ngi ci.
Sóorum.
Loolu daal Aba mu fi mu toll nii méttiwul.
Non bi sax dañ ko war a, mais sóorum. Lan nga xalaat ci sóorum?
Seetu nii leer na.
Yenn saa yi nga romb ci mbedd mi xale bu baax.
Waaw.
Ah, nga ñëw teg ko fi jaay.
Mu wax la boppam.
Laaj ko ku ko jaay tubéy.
Mu wax la Aba.
Waaw.
Aba, man de ni ma lay waxee ak yow nii, maa ngi nii, nekkuma kenn, nga ne ko lu tax?
Nekkuma ak benn directeur, xaw ma kenn.
Waaw.
Mais xam nga boo defee sama xel mi ay wax ba ma commencé ko wax fii.
Waaw.
Di nga bëgg ma noppi mu tëla. Barke Yàlla. Léegi Aba, nekkuma kenn, maa ngi nii, nga ne ko ay ni nga mel, mu ne waaw, nga ne ko kaa ñu toog ci showroom ba.
Waaw.
Mu nu ñëwee showroom bi, seetu Sénégal la.
Waaw.
Nga wax maa ngi nii, nii laa tudd.
Fi jaay mu jar.
Fii laa dëkk, nangami at laa am, maa ngi nii. Mën nga am balaa ngaa génn ci plateau bi sama wërsëg bu fi nekkee man mu ne wërsëg bi Yàlla
xam ni sax caterpillar.
Yow de biñ fi nekkee dara du fi dugg. Loolu leer na, ñoo fi nekkal mami. Xanaa ca beneen bés.
En tout cas daal.
Moom kese la maa aussi xol ba feex.
Maaw de Maaw de ci lim nekk moom, Maaw de ci lim nekk.
Ni mi ngi ci Bawul dara day
Bu ci bëggee boole lii ci li Maaw nekk, bu ci bëggee boole lii.
Moom cat da koy dugg ndax fi mu ne nii taarkal.
Aba, nuyu ma première dame de.
Man dama ko gis léegi dama tiit. Ma ne ko waa Maawo, noo mel ni xale yi di waxee yaa ngi.
Aba, nuyu ma première dame, li ngay def mën na lu ne, mën na cee xaj ak kay. Aba, mënu maa toog ci plateau bi te nuyu ma première dame.
Aba, sa numéro laa bëgg. Waaw kay.
Luy loolu.
Aba ani Mado, Aba ani dërëm, dem leen seetaan leen, ñu ngi en direct sur la TFM. Ngeen may laaj ñooñu, sa bopp laay wane man fii, sa bopp laay wane. Yow nga ni da nga am ko war a nuyu.
Waaw, première dame. Khadija chéri Mamran, loolu dafa leer. Waaw, ma koy nuyu, maa ngi ko bàyyi ci kër ga. Waaw, ma koy wax ne que fii ma ne sama xel mépp mu ngi ci moom.
Élection bi mot na
Yàlla baax na.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Yàlla baax na.
Waaw, du nuyu waa Ndar, sama goro yi. Waa Ndar léegi damay nuyu waa Ndar.
Ah, yow dugg nga fu baax.
Lii nag lii nag Lii nag dañ ko koy may parce que
Yee, léegi damay nuyu Ndar.
dugg nga ci samay
lii dañ ko koy may parce que day doog a dugg ci sëy. Faaw nu may ko di.
Dugg nga fu baax Ndar géej.
Il faut ngay nuyoo.
Am na kuy wax, am na kuy kaas, mais Bàyyi ko Yoonam new ci.
Non, mais grave, il faut ngay nuyoo. Da nga ciy soog a dugg. Waaw, il faut ngay nuyoo.
Yàlla defal jàmm.
Aje.
Maa ngi nuyu waa Ndar.
Waaw.
Di nuyu waa Thiaré géej. Waa Thiaré ba am ngeen jàmm, maa ngi leen siyaare. Nuyu waa Yëmbal, Yàlla yàlla defal leen jàmm. Loolu mën woon a ñàkk, waa Ndar foo mu nuyu leen Aba.
Ah, loolu baax na ci ndax fépp lañu am ay fans. Bu jógee ci Ndar rek damaa bëgg pëtëxal, man Sénégal gépp lay nuyu.
Aja.
Ndax raison boo dem rek am naa fa kilo libre. Yendu naa fa maama fanaan fa, rawatina Casamance, Bignona, Kolda, ñëpp foo xamante ne rek man dërëm jaar naa fa, ñu ñuy béggee seetu bi te dañ fa am ay fans club, ay maire yoo xam ne ni 4 heures du ñu jóge ci télé. Comme fans yooyu ñu ngi leen di béggee.
Xoolal lii.
Baax a baax.
Xoolal lii. Mu ngi nii.
Waaye li ñu doon kafe
Mooy dëgg, mais li mooy dëgg.
Ci tudd bi ñu ko tudd.
Mais yow li ñuy kafe nii da nga mujj.
Mais lii mooy dëgg. Lii ñu waxtaane ko lii.
Mais lii mooy Sénégal.
Te ko ñu waxtaane ko.
Gerte caaf.
Lii mooy Sénégal.
Mu ngi nii.
Sénégal a ngi nii.
Am na amul solo. Maire yi di jaay lii, ah, danoo sonn.
Waaw.
Bénéfice bi bariwul.
Waaw.
Ñiy jaay marché syndicat.
Lay ndeysaan, maire.
Bénéfice bi bariwul.
Waaw.
Il faut que mu am fu ñuy yónni ci mbedd mi. Nga ñuy génne du ñu wan maire yi.
Waaw, lii dafa am solo.
Te abaa loo ci xamul, maire yooyu noonu, luñ ci fore moom la ñu yoree seen kër yi.
Waaw, di ci dépense.
Ci la ñuy dolli ceeb, dolli diwlin.
Diwlin, jënd légume.
parce que sama yaay man mii da koy jaay.
Dëgg la.
Ma nga ci àngal ba ca parcelle, réew mépp ak may dégg. Saa yu ma jógee fi maay dem di ko xoosal.
Dëgg la.
Maay saaf ba mu baax, ma teg ca palaat ba. Xam naa comme li nga xamante ne gerte gi ci lay jógee, fu muy dugg.
Yow de loo jaay mu jar dërëm.
Ci kër gi lay delluwaat.
Dëgg la.
Maire yi def jënduñu ci yére bu rafet, jënduñu ci or.
Lépp seen njaboot lañ koy jox.
Ñu barkeel nag, ñu barkeel.
Day barkeel.
Ku leen romb 100 francs yi ngi leen di sànni.
Dëgg la.
Jaay ma 100 francs gerte, loolu yaa ngi participer ci yoru njaboot.
Ci yor bi ñu yor njaboot.
Lool.
Dëgg la.
Dañoo jaboot.
Sama yaay moom dafa dem ba bàyyi jaay.
Waaw, parce que amatul lu mu jaay.
Déedéet kay, jaay na lu ne.
Sama yaay jaay na lépp. Taabulu madd mango sama yaay jaay na ko.
Ndeysaan.
Ay légumes jaay na ko. Jaay na jën, jaay na ndékki.
Ndeysaan.
Jaay nag dafa yàgg ci sunu yaay yi.
Aba, sunu yaay yi danoo sonn.
Dañu yàgg jaay
te dinaa la wax lenn. Xëy na nag ñu ngi ci kaf nii, waaye yaa ngi dugg fu am solo.
Dëgg la.
Parce que li tax fu am solo mooy que ne gis nga tey boo demee Thiaroye, maire bu la romba di sox mooy maire yi daan jaay jën.
Dëgg la.
Daan yeewu ay 5 heures du matin di dem Yaraax, di dem di jaay jën. Doon ay suñu yaay yoo xam ne dañoo sonn.
Dëgg la.
Coono boobu yëpp li la taxoon ñu ko doon def mooy seen njaboot. Parce que tey Sénégal ngay ñëw fekk mag moo xamante ne nii day dem ba tollu benn âge bi du bëgg bàyyi njabootam.
Dëgg la.
Chaque jour mu ngi dem di def le tout pour dimbali njabootam. Lii dafa doon loo xam ne tey boo waaw, boo demoon toog fii ci maire bi rek, tey toog ak moom, bu la waxee heure bi mu toogoon fii da nga naan non non.
Moo leen doon dimbali ci école yi, ci kër yi. Wallaay, fi muy jaar. Dëgg la.
Loolu
Xam nga li ma wax dëgg la. Sànq yee ngeen di ko wax, ma naan leen jaay dafa yàgg ci sunu ay waajur. Man damay fàttali te façon bu ne am na ñoo xamante ne ñi ngi wax gerte caaf ak kii. Man je me rappelle sama yaay bi ñu nekkee Podor, ma gënoon nekk tout tànk, à partir de 14 heures dañ doon defar ay gâteau. Xam nga gâteau dafa doon nécessité four, léeg-léeg doo am four, waaye xoolal astuce la boo xamante ne ay mag tey wala ay xale sax yi amugul njëgu four mun nañ ko utiliser. Këriñ dong nañ doon jël. Boo defaree sa patu gâteau ba pare, boo jëlee sa marmite nga teg ko, fekk na këriñ gi booy na ba noppi, nga jël sa ay gâteau def ci sa moule, dugal ci biir marmite bi, kubéer bi nga ub ko. Boo ko ubbee da nga koy dëpp, jëlaat xal yooyu teg ko ndax mu mun a dooreel. Te dañ ci doon am ay gâteau yu baax, may dem tàkkal dex di ko jaay. Te ba tey am na ñoo xamante ne peut-être qu'ils n'ont pas les moyens, waaye bu ñu sababloo def lu le mel tey comme astuce bi ma leen jox, nañ ko téye. Bu ñu ko defee ëllëg bu ñu dajalee mun na indi ñu indi four di commencer li nga xamante ne moom moo di wàllu entrepreneuriat ci wàllu jaay. Kon am na solo.
Dëgg la, ba ci école yi, ah, boo demee ci université yi léegi dañuy teel a jàngal xale yi lu jëm ci entrepreneuriat.
Dëgg la.
Booy ñu ngi commencé benn affaire boo xam ne après entreprise lay mujjee nekk. Xoolal ki ne ci bopp koñ bi. Kii jaay beñe ak fataay ak akara fii ci fii boo tourné nii.
Waaw, wala akara.
Bu ñuy répété.
Akara gën a métti.
Dañ koo leba leba leb, xool ko.
Leb.
Ay fataay yu baax lay jaay.
Sañu leen ko leb.
Ay beñe yu baax, mais xoolal.
Waaw, loolu tamit nag war nañ ci wax Aba.
Ak Khadija.
Nit mënul jaay nga di ko lebal.
Abaaw ak ñoom Karim, xoolal.
Di leb.
Ñoom Karim dañ koy leb.
Mais nañ fay.
Non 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 non, man ngaa leb lépp.
Ku leb fay.
Akara.
Kat yaa ngi fi.
Aba, akara caaxaan dafa ko boo fi ñaagee mënoo defar akara. Akara dañ koy riij. Akara foofu nga am ay bisab.
Kon leb ko àq la.
Ah non non, boo lebee Ah non non, loolu baaxul.
ba pare lépp waj ko bañ a fay.
Man Nangu naa nga leb kuy jaay bañ.
Ñoom Didi. Ñoom Khadija ak Dafek, ñoom Didi dañuy leb maire. Xoolal maire bi jaay fataay ci ginnaaw fii.
Ah non non.
Dañ koy leba leba te fataay yi mit te ci dër bi rek.
Ah. Ah.
Boo ko fekkee muy dër, nga xam ni kii barki xoola buy dër dër fataay ak ni méttee.
Ci dër bi.
Waaw.
Xoola ay boy, xoola fataay bi levure ko, nooyal ko, fataay gi nooy.
Waaw.
Dëll.
Waaw, nu mu ko
Beñe yi nooy dëll, ñi di ko leb. May leen yee kii beñeem yi ni mu dëllee, kii fataayam yi ni mu nooyee, kii levure bi mooy levure, mooy tàpp bu njëkk bi. Tàpp bi ngay tàpp muy nooy, mooy tàpp. Non. Doon métti.
Te yow
Non non.
Ko.
Xam nga Non non, xam nga akara moom man nangu naa ku leb lépp ba mu des akara.
coono boobu nga ñëw leb ko ko.
Aba, akara métti na métti goo xam ne riij akara yow xanaa gisoo ma ni ñu koy riij.
Ñu koy riijee.
Yow xanaa woo akara ni ñu koy defee, boo amul bisab da nga mën a defar akara.
Man akara sax, man sax akara garaaw.
Bay mooy.
C'est que akara rii géej, mais fataaya, xoola fataaya.
Ñan ñooy leb fii akara?
Ni ci bëggee bu nooy bi.
Waaw.
Xoola fataaya ni ñuy bëggee bu duuf bi.
Waaw.
Kii defar fataaya teg ko.
Ah bàyyi lu ay kii Ah, arrêté sa yaay.
nga teg ko nga ñëw leb ko. Leb fataaya, leb fataaya, leb fataaya, mais ñu
aba aba
nañ dem ci John Mbaye, nañ dem may ñu kii ñu ñëwaat. Xoolal xoolal li dañ ko war a kaas.
Abba, doo dem, billaay doo dem, dañ lay téye.
Abali la ko baal. Ay yow kii moo ñàkk yar te vulgaire.
Rasulaay.
Wuy sama ndey.
Kii kay jar.
Kii kay jar na ñëw.
Kat toog ne ñu invité la nga may ma.
Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te jujung ya ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te jujung ya ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Mooy sunu gaal te jujung ya ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te jujung ya ca siin dëggal ma bësin. Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te jujung ya ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Lii leer la mbëggeel, lii leer la mbëggeel, xale bi ne mbëggeel ci xol day feeñ ci kanam. Lii leer la mbëggeel, lii leer la mbëggeel, xale bi ne mbëggeel ci xol day feeñ ci kanam. Maa la nopp assumé naa lu ma ci góobe gar, yaa ne sama biiru xol yaa raw faraw jar chéri nee na ni ma mel yaa ko waral yaa ko jar. Lii leer la mbëggeel, mandi mori Mariama. Lii leer la mbëggeel, madame Guèye Cheikh Fabia. Ci xol day feeñ ci kanam. Man su ma lay gis ni may jong maa dama ko ragal. Lemmi lemmi du sama yëf damay dox di tëgal sama mbëggeel ci yow bu doon ay ay loo duma ci fegal. Lii leer la mbëggeel, international ak sunu. Lii leer la mbëggeel, xale bi ne mbëggeel ci xol day feeñ ci kanam. Adja Soda Marim Thiam New Jersey Thiam Demba Toro do bi ci Waalo Caatu Adja Daru ak Alaaji Ousmane Thiam Demba ci Alaaji Malick Sy sët ci Maam Ahmadou Bamba sët ci Cheikh Omar Foutiyou Tall yaayu Amina Ñaan ak Papa Ousmane Ñaan ab caamin de day bari jom. Basia doomu ndeyu Faatu bu Matar dara man de li ma doon seet gis naa ko càkk mbëggeel gi ma doon wër am naa ko yaay sama aljana xam naa ko. Lii leer la mbëggeel Ahmadu la xat xasida lii leer la mbëggeel borom daara yu gàddu fay na daara lii moo tax sama réew neex Sénégal njaay seeni jeeg dañoo jonge. Lii moo tax sama réew neex Sénégal njaay seeni jeeg dañoo jonge. Ndey Kumba VIP xeer xale yaa ngi di jongam ku ci gàttul dangaa njool te ku ci xeesul dangaa ñuul Chéri Ousseynou Gueye jeeg boobu ak a bare. Lii moo tax sama réew neex Sénégal njaay seeni jeeg dañoo jonge. Man bu ma sañsee nga xool ma reetaan damay bégal ma di ko TikTok nga toog di
Ayama, ayama, yama, yama, yama. Ayama, yama, ayama, yama, yama, yama. Yama leen gënal. Ayama, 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 yama, yama, yama. Yama, yama, oh yama, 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 yama. Yama leen gënal. Sonal nga ma, sonal nga ma, sonal nga ma. Wuy, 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 yoo. Sonal nga ma, sonal nga ma, sonal nga ma. Sa chéri bu dee jooy, de ko jox lu ko gën a neex.
Xoolal yow bu dee jooy, Eey di ko gën a neex.
Sa chéri bu lay xool, de ko wax li ko gën a neex.
Yow bu lay xool, Li ko gën a neex.
Boole ci ne ko ayo bébé.
Wuy, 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 wuy.
Ayo bébé. Ma ne ayo bébé, bébé, ayo bébé. Ne ko ayo bébé.
Ee soo xamoon ni nga may def.
Ayo bébé.
Xoolal yaa ngi seral sama xol.
Ma ne ayo bébé, bébé, ayo bébé. Bu ko sonal, bu ko jooyloo, mooy sa xarit. Nelly Jaañ ay satali semaalo. Mami Caam chéri Ababacar, yaayu nabi. Sa chéri bu dee jooy, de ko wax lu ko gën a neex.
Xoolal yow bu dee jooy, Wax ko li ko gën a neex.
Sa chéri bu dee jooy, de ko jox lu ko gën a neex ci yow.
Ko gën a neex.
Ne ko ayo bébé.
Wuy, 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 wuy.
Ma ne ayo bébé.
Wuy,
Ma ne ayo bébé, bébé, ayo bébé. Ma ne ayo bébé.
Wuy sama ndey.
Ma ne ayo bébé.
Ay sama bébé.
Ayo bébé, bébé, ayo bébé. We awo, awo, we awo, awo, we awo, nee leen awo, we awo, awo. Démb bu mu méttee yéen ñaar la woon. Aw buur këram mooy doole jëkkëram. We awo, awo, aw buur këram mooy yaay jëkkëram. Wuy ñaareel, ñaareel, wuy ñaareel xaritu jëkkëram. Wuy ñaareel, ñaareel, ak a civilisé te jege jëkkëram. Lu mu xam lu baax defal ko jëkkëram. Te mu seet lu mu mer mer su la gisee ree. Sañse ba mu jekk di bégal jëkkëram. Wala patak organisé loolu la ñaareel. Yee soxna Nduuro yaayu Mohamed day bégal jëkkëram. Sa chéri bu dee jooy, de ko wax li ko gën a neex ci yow. Ne ko ayo bébé. Ne ko ayo bébé. Ne ko ayo bébé, bébé, ayo bébé. Ne ko ayo bébé. Ayo bébé. Ne ko ayo bébé, bébé, ayo bébé. Aja Binta ñaan Bretagne, yaayu Fatou Mari. Sa chéri bu dee jooy,
de koy bégal.
Seyna Ben Sudan Amerika, ne ko ayo bébé.
Wuy yaay bébé.
Ayo bébé.
Wuy sama ndey oh.
Ayo bébé, bébé, ayo bébé.
Subatel Music.
Benn la du ñaar, maa ko moom, muy sama xol, jox naa la ko, jox naa la bopp ak i bëtam, fatt samay nopp déglu ci ñoom. Ñoom bëgguñu lu dul ñu xuloo, te man taamu naa sa jikko. Bëgg naa la chéri baby, wuyu ma, pare naa yàgg na jarabi, wuyu ma.
Gi ma doon wër gis naa ko, dama ci ngooy ba dëgër bu ko jaree. Waaw, nañu xeex suñu liberté. Baby, jox ma sa xol ñu dundur yàlla. Villa, voiture, voyage, lépp laa la yéene bee. Takkal lay or ñu dem fu sori lool. Jox ma sa xol ñu dundu mbëggeel. Mbëggeel. Ma baby girl, bu ñu xuloowee guddi gi damay jooy ba fajar. Su ma xëyee mel ni du man di la réewoo ngoon si ma jooyaat ba fajar. Dibi dibi la la la, baby lii du ma. Suñu challenge moo doonoon lii. Baby, bul TikTok sama xol. Yow li nga làmboo ëpp naa statut. Ubbil commentaire say noon mën a xool. Badu woo naa la fu ne, wuyu nga ma fu ne. Tala bakar kootu njaay, mama njaay benn joojo, ajaratu mbenn mbay sa yaay, dëgg dëgg doomu garmi nga. Dafa jóob dëbb sum waay nga. Yaay awa sampi mooy sa yaay, chéri nday marem, baayu Babakar mu ndaw mi ñu tuddee baayu Faatu Aaw. Mbëggeel gi ma doon wër gis naa ko, dama ci ngoy ba dagal bu ko jaree. Waaw, nañu xeex suñu liberté. Baby, jox ma sa xol ñu dundur yàlla. La voiture, voyage, lépp laa la yéene bee. Takkale or ñu dem fu sori lool. Jox ma sa xol ñu dund mbëggeel. Chéri, chéri, yaa ma gënal ñi ñi gënal ma ñëwoon.
Waaw waaw, ay ca si dégg nii yow di kël ñu jaamu ma.
Ma joxoon àdduna ak li ci biiram, ma teg ko ne ndax yaay sama àjjana.
Waaw waaw, ay ca seen loxo ca kaw moo di kël ñu jaamu ma.
Am na ñu ma naan looy doyee xale bi.
Mara fa la def ko.
Ñi ñi gënal ma ñëwoon.
Waaw waaw, ay ca sànneeku leen ba mi moom yow ku mën defal jaamu ma.
Aziz Ale Ndiaye, chéri Misi Ndiaye, Eliman Lam, chéri Mati Sala Sow la.
Waaw waaw, ay ca su ma teelee laa moo di kël ñu jaamu ma.
Waay chéri fon ma, raay ma, te nga jege ma, namm naa sëre ju neex ji.
Waaw waaw, ay ca sànneeku leen ba mi moom suba teel ñu jaamu ma.
Chéri, chéri, yaa ma gënal ñi ñi gënal ma ñëwoon.
Moo fa nga wokk foo xasab delloo fa sab loxo sànneekul ñu jaamu ma. Moo waay xoy ma ku tëj ba war du mu yey daw ganaar ya lakke sànneekul ñu jaamu ma.
Chéri, ba bi ma am ci yow du neen, yàlla la, lii de yàlla la, waaw.
Ñu delloowaat suñu loxo. Xam ngeen ni su seetu Sénégal commencé na. Xam ngeen ni Sénégal yëpp fi ñu toll nii liñ ñëwoon dañuy maye semaine bi, envoyé leen seen ay vidéo publicité yi ñu may leen semaine bi, moo tax vidéo yi ñoo planté, vidéo yee bari.
Ñoo xër te dañ ñoo bëgg.
Sénégal yëpp envoyé.
Ñun bu ñu nee mbiib rek ñoom ñëppay dawandoo. Mais nànk rek.
Sénégal TFM lañ bëgg.
Incha Allah yéen ñëpp di ngeen dugg.
Dégg nga.
Noo bëgg.
Ñu ngi ñëw.
Loolu de dama ci damay mujj waaru man.
Ñu ngi ñëw.
Ni nu bëggee à TFM.
Mais imagine leen.
Ah, comme ça gis.
Table bi nga teg ko ba mu fees.
Waaw.
Nga xoola, nga rangale lii. Fii da nga koy Rangale lii ba mu fees.
Ah ba pare fi nga ko bëgg ah. Di ngay indi embouteillage.
Ah.
Looy wax ni?
Fu ne nga teg fa ay yëf.
Waaw, li fi ne ci réew mi yëpp mën na
Ah, libaas kañ.
Ah.
Ma ne ko ci libaas borom kër jàppale.
Commencé acca.
Libaas kaay.
TFM tooñu kenn fi mu toll.
Waaw, ñoom dañu war a ñëw nag.
Tooñu nu kenn fi mu toll.
Loo multimédia.
Waaw.
Loo multimédia, ñoom Abdoulo.
Dégg li.
Bara ñëw bare Pape Ndour, Pape Souba, ñoom ñëpp nañ leen woo.
Ñoom Mor ñoom Dame Ñoom Modou Lo.
Waaw, xanaa kër moom Modou Lo nga ne.
Loo multimédia.
Nañ leen woo.
Xam nga ñooñu ñëpp boo leen wooyee nu ñëw fii. Mais ba pare il faut que ma am ku may yónni marché.
Waaw.
Waaw, loolu war naa Waaw.
Benn man mën naa mën a dem. Man jox ma danaa la jox ma rôle boobu.
Loolu.
Ndax man samay mbir marché la.
Dërëm war na mën a dem ci marché bi. Ça moom je
Ba pare Et ba pare yi par yenn saa yi ñu créé ay enveloppe yu ndaw.
Man maay dugg ci marché bi.
Waaw.
Nga bett benn ambulant wala benn maire bu ne ci.
Ne ko yokk ko ci sa Nga feebar.
Yaa ngi bëgg a defar réew mi. Yaa ngi bëgg a defar réew mi de.
Ma gën yow.
Aba, yaa ngi bëgg a
Man bëgg naa yu baax yi.
Loolu dina leen neex.
Ah oui.
Yaa ngi bëgg a defar réew mi de.
Jékki-jékki rek gis benn maire bu am jom wala benn xale bu am jom rek nga bett ko.
Waaw.
Laal ko enveloppe.
Waaye yokku nga ko waay.
Barki yonent bi, wala borom taabu gerte gi mu doon
Dëgg la.
Xoola jaaykatu banaana bi.
Est-ce que xam nga entrepreneuriat muy commencé ci réseaux sociaux yi?
Ouais.
Xale yi nekk ci TikTok bi, xale yi nekk ci Instagram bi, dañuy yor ay page yu fort yoo xam ni yenn saa yi ay publication dafay dem nga fay leen, wala yenn saa yi benn partenaire ñëw daal def benn collaboration ak ñoom fay leen. Xale yooyu ay xale la ñu am jom yoo xam ni faaw nga leen di invité fii, ñu toog nga leen di wax fa ñu commencé ba fa ñu yegsi.
Ñu wax naka nañu commencé parce que dinañ mën a jàngal keneen.
Xam nga wax li ngeen di wax ne dafa am solo.
Effectivement.
Wallaahi.
Xam nga bu njëkk boo giseen kër yi méttiwul, nit ñi daawuñu xeeb métier.
Dëgg la.
Léegi xale yu ndaw yi, génération bu ndaw bi, koo fi jaayloo gerte mu bañ, koo fi jaayloo ndox mu bañ. Benn ci sama caatum yaay.
Looloo xewi léegi.
Loolu
Benn ci sama caatum yaay.
Xale yi dañoo am jom. Internet bi amee li sama waa ji wax.
Xale yi léegi lépp
nga dugg Insta ñi ngi jaay lu ne.
Xale yaa ngi jaay, mais xam nga dafa des. Bu njëkk ñun bi ñuy nekk jeune toll ci disquette, bu sa yaay daan jaay da ngay ñëw di ko jàppale. Man dama daan jàng école, wàcc dem ñu daggal ma géej ak yéet marché Gueule Tapée, ñu ngi may déglu. Jodd jodd lañ ma fa daan woowee ndax ni may jodd joddeeg palaat bi di xeex ñuy àtte.
Dëgg la.
Léegi xale boo ko def loo day bañ.
Dëgg la.
Loo tax ñu war cee waxtaane nag, wax ne ni y a pas de sot métier. Xale yi dañoo war a delluwaat ci terrain bi. Dellu ci di jaay ndox.
Man loolu daf may fàttali li nga wax Donte sax yàggul, mais comme bi ma lay wax bi may dem di jaay jël sama yaay ay gâteau, bu ma ko doon wax damay jooy, sama rongoñ day Mais au fait da nga doon am, da nga doon rëy ne ah damay dem taseeg sama waa classe ci école bi ñu may gis may jaay, mais nag léegi nag évolué na.
Pour lan?
Jeex na.
Dëkk bi ñoo war a jóg liggéey, xale yu ndaw yi surtout. Man sama caatum yaay daaru sa jaay gerte, buñ ko tegee day bañ. Te bu njëkk man dama fanaan toog di jaay, ku ma mën di labat si yaay uppu taal ba.
Kooku moom mooy sa lan?
Mooy sama caatum yaay.
Dafa ni nga mel la mel.
Faat Bintu jaay.
Wuyul wuyul, déglu laaj
moo ma dàq.
Ni nga mel la mel.
Te mën a woy lool.
Ci mel gi, ci mel gi.
Ci mel gi lépp.
Nga ah Ah, kooku bu mu jaay.
Lépp.
Ma ne ko dërëm bu kooku jaay boo bëggee dégg dëgg.
Kooku naka war a jaay ndax njaay mi day jar.
Dërëm nag kii yow moom bëgg naa lundi. Loolu moom dañ la koy ñaan solennellement.
Dëgg la, effectivement.
Lundi dërëm nga sol pantalon.
Lii loolu.
Man pour man dañ koy demloo ci marché bi.
Waaw, mu sol pantalon.
Ñëw ci plateau.
Dërëm mu sol pantalon.
Waaw, ñëw foofu.
Mel ni fii dafa fomp kii, dërëm nga ñuy fompal fii yow.
Loo fi teg mu jar.
Na baax baax na set na.
Wala mu dëree fi Dërëm noonu nga waroon tàmbalee.
Déedéet, dafa nànk. Aba bu ma solloo ji daa bëgg a yëngal réew mi. Te man commissaire wele bu parfait sama xarit la, moom da koy jàpp.
Dërëm mu sol pantalon. Ba pare ma indi lundi yan ma ca am.
Yow yëngal Sénégal nga nar na rax moom.
Ma ne ko su boobaa dana rax.
Mado nar na rax.
Mais Aba, fu ngeen dugg am na solo.
Nar jàmm.
Xam nga jàng métier moo amoon démb. Sama patron damay dóor. Boo musaana gis ki lay jàngal da ngay daw. Bu la njëkkee gis doo leen gisante. Maanaam booba li amoon ci réew mi boobu dafa doonoon éducation boo xamante ne nii comme li ma wax sànq. Maanaam booba jom ci jom lan lay yar.
Dëgg la.
Moo tax nit ñi nañ dellu si waat li Aba wax léegi. Léegi affaire boobu dafa retour ci réseau yi nga xamante ne moom la booy yi nekk léegi. Booy yi da ngay gis ñoo xamante ne ñii wax dëgg yàlla jàmbaar te moo leen indi fii nu nekk. Ba bépp loo xamante ne da nga koy bëgg sax mu fes day jaar ci ñoom. Kon donc loolu lépp dama koy tuddee liggéey parce que tamit jël nañ seen temps bi bàyyi ko ci quoi.
Xale yaa ngi ñëw par nank ñoom Omar Cheveux ma nga ca Pikine, moom itam ay cheveux yu baax la def, ñoom Pape Cheveux. Ah, Pape suñu waa ji nga xam ni kenn du moom.
Da leen bëgg de.
Yaa ngi dégg.
Dafa bëgg TFM ba lu xew TFM Moo fi jiitu.
Xale ya
Te mooy
Ci semaine bi daal.
nekk Pikine yëpp nag, ca fi nga tudd
paas.
Waaw, mooy moom nga àndaloon koroog fii.
noonu, ca bâtiment boobu, Zal Maquillage Saliou Makeup ma nga fa.
Moom laa àndaloon, mooy Pape Cheveux, doomu ndey Kiné Ndour.
Moom it noonu la ñu bëggee te am jom. Te biñ koy njëkk a wane télévision Futurs Médias la, duma ko fàtte, boobu mi ngi war li nga xamante ne moom moo di engin, waxuma moto.
Billaahi. Ak Ahmed Makeup.
Ndeysaan.
At ba dellu si mu jël seen deux roues yu baax
TFM,
Dañoo am jom.
yooyu.
TFM, TFM, seen loxo neex.
Ah, yow tam léegi samp na ay boutique, tijji na aslem, tubaab fakal la ñëw Pikine,
TFM seen loxo
Ah, jàmbar.
war na mën a ñëw fii.
neex.
Ah waaw, laal
TFM seen
Ah non,
yokku
loxo neex.
jàmbar
la.
En tout cas ñoom xale yi jaay greffage yeeg ñi ne HLM, ñi ne Sandaga, ñoom ñëpp ñu leen nuyu bu
kooku.
Centre commercial.
baax. Di souhaiter un bon anniversaire à maman Aminata Cissé Diop. Maman Aminata Cissé Diop, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire l'homme. Yaag Mao Cissé ak ñoom Khadija Defe, fexe leen xale yi anniversaire. Ngeen jël seen ay photo, lii lépp xaj na ci. Dugal ko.
Ah, dafa neex
Yóbbante àq la.
Waaw,
Aba,
Ahmed
Lii lépp xaj na ci.
bëgg nga bégal nag
Tidiane, Ahmed Tidiane borom añam ci
Du billaay na ñëpp kontaan wallaahi.
téléspectateur yi.
mais waa Sicap, waa Sicap, waa Sicap Plateau
Ah yow nag li nga ñëwee doole nag, li nga filim yëpp.
Góoru Fama damaa yónnee ci yow sama tooro de Samba Ngaari jamaa bi
Ah
Ndeysaan,
nee na Aba de gëj na laa dégg.
Kanté.
Ahmed Tidiane, góoru Fama Saw, borom Fadia, borom Inte 6, lii la def.
Ahmed Tidiane sama waa ji. Maa ngi koy kontaane. Ñawkat bu mag bi.
ah,
Maa ngi koy bëggee. Ana suñu directeur ba ne école ca école ba ne Daara Jolof.
Sama rakk Fallou Ka, Fallou Ka borom Daara Jolof,
Waaw.
dëgg la,
Nuyul ma ko.
Séeri Salimata.
Ndeysaan,
kapulo,
Nuyul ma ko.
Billaahi bu ma demee Daara Jolof dara du moom.
Dëgg la.
Léegi la ne ma maa ngi seetaan
Dëgg la.
dëgg la, billaay ndeysaan.
Aba, sama fans la.
ndeysaan.
Fallou, li ngay wut si Daara Jolof yàlla na la ko yàlla may,
Dërëm.
Aba, ñu ko bëgg dañoo
ndax nit ku baax la,
Bu
bare
ku mën a yar.
dëgg dee dëgg
wallaay.
Ak doomu ndey Fatel Ka, sama toorodo yooyu nga xamante ne acca.
rek. Te nga namoon télé bi dërëm mii.
Man it man na man ci ku
Waaw. Ma ne ko bu dëgg dee dëgg rek dërëm mii.
Non, kii
ma ne ko ci
Daa namoon télé bi.
am na dara, maa la ko ca yokkal ba mu saf.
man na man ci ku man itam di nuyu bu
Waaw, Aba, may nuyu Cheikh Diop. Ah, Cheikh Diop nekk nit ku baax.
Nuyoo leen de. Ku ne nuyul say nit.
Waaw, dañuy nuyoo Aba, loolu mënta ñàkk parce que Sénégal dafa, waaw, dafa am ñoo xam ne,
Lii xam nga lii dafa neex. Na ku ne nuyu say nit.
Am nu mel may ruube noonu.
waaw, dafa am ñoo xam ne dañoo ne fii ci réew mi doon ay nit ñoo xam ne dañoo baax. Yàlla def ñu doon ay nit ñu baax, ku mel ni Seyna Mandione nekk ba ñàkkarom.
ndeysaan.
Ku ne xam na ne sama diggante ak moom, yaakaar naa dëggu rek moo ci am.
Ab nag la la may rek, amu leen benn diggante.
Waaw, non,
Ab nag la la may rek. Waaw, dalaa fekk ngay xew may la nag.
Baadu ca takk ba
Ah, sa diggante mooy lan?
Aba, bàyyi loolu.
ah xew mi riis na.
Aba, bàyyi loolu. May nuyu Mamadou Sylla, passe naa la ko téléphone, sama grand frère bi nga xamante ne nii tey jii moom suma lépp moom la.
Ah.
Yaa ngi dégg, kooku xam nga ko, Mamadou Sylla, moom laa la joxoon téléphone, grand bi.
Ndeysaan,
Waaw, di mun tee
ndeysaan.
Ku
Waaw, sama lépp.
ñàkk.
baax la suñu grand bi.
Waaw, ku baax. Waaw, Séeri Mbenn, ma koy nuyu, nit ku baax, yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Ku baax la.
Di nuyu waa Thiaroye.
Amiin yaa rabbi.
Aba, fu mu toogee fii damay bëggee ñi nga xam ne ñoo ne Europe, diaspora bi yëpp dañ may bëggee.
Ndeysaan.
Maam Rane tey li may wax rek, ñëpp ñëpp dañ may
Ah, baax na lii
Ñooñu la
bëggee.
may wax di nga ko
ma yàlla booleel.
Fépp foo xamante ne nii nit
waxal, dangaa mën a kii rek.
Nuyul Daawa Mbay,
dafa toog di bëggee Maam Rane rek, yàlla na yàlla defal la jàmm.
Dafa
Semaine bi la ñu tàmbali seetu Sénégal, semaine bii la ñuy commencé maye.
war a xumbu.
Donc li ñuy maye mooy spot yi nga xam ne am ngeen ko, defar ko, teel leen ko indi ñu may leen. Semaine bi yëpp la ñuy maye. Donc nañu dem xool yi ki ñu njëkk a may, ki njëkk a ubbi ci maye gi tey, Maxa le jeune bijoutier, Maxa from Pikine, doomu Youssou Ndour. Right now Maxa biir groupe Futurs Médias moom la bokk. Lu ñu woote nga ñëw wuy si. Donc bu ñuy may da ngay bokk ñi njëkk a may. Ñu dem xooli spot bi te ñëwaat léegi léegi ayca.
kooku yoon la.
Ñi ko soxlaa ko bari waali or doon lu sax ci xolu doomu aadama yi, mu xam ko lool moom Maxa bijoutier. Or bu dul oru jinne dala koy jaay. Loo bëgg 18 carats, 21 carats ba 24 carats, loo ci bëgg doxantul ba Pikine marché Zinc. Chaîne wala jaaro xaalis pur moo ci mën fuuf. Sa xew nu mu mën a toll, non bul xeeb sa poche. À partir de 50 000 francs ba 1 milliard. Waaw, sa xol sedd ni xolu yaayu Sadio Mané. Yow mi bëgg a yóbbu warugar dañ la ndayele mbaa nga doon njëkkee ba ci anniversaire, nel alhamdulillahi rabbil alamin te xam ne yegg si nga ba noppi. Li ci dàqati nag mooy mën nga di verser sa xaalis boo nekkee bitim réew wala fii ci sunu réew ba mu mat sëkk, nga daal di jël sa or. Contactez nu léegi ci 77 910 60 95 ou sur le 77 485 15 22. Ak Maxa, c'est le bijoutier du peuple. Et Wally loo ciy def.
Góorgóorlu doy la borom bi mu ne taxa doon góor fa yàlla.
Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
Ay ci mu ngi noonu. Donc lii yaakaar naa ni lenn gënu ko neex, jël sa produit tegal la ko, daal la koy waneel ba noppi ñëwaat ci plateau bi daal di ci waxtaan. Mu nekk le jeune bijoutier ca Pikine, di jaay lu xale yu jigéen ñi bëgg, waaye lu góor ñi bëgg jigéen ñi di ko takk.
Dëgg la, ngalam.
Ah, muy ngalam li wëy yu bëgg.
Waaw,
Buñ ko gisee jël ko,
Wallaay
li wéy,
buñ ko gisul daas baak ngalam li wëy yu bëgg.
ni bande yi bëgg loolu de dëgg la.
li wéy,
Ngalam daa mujjee bëre bay rek, tubaar fakàlla mooy li nga wax, kenn bañu ko.
kenn bañu ko, du nëb de.
Kenn bañu,
Macha allah, wax dëgg. Moom
Ma ne ko du nëb de.
kenn bañu.
itam nag mu nekk xale bu am jom, di référence ci réew mi comme ni ñu koy waxee, parce que dafa gëm boppam.
Chéri Mimi.
Chéri Mimi, kon moom itam ñu ngi koy jaajëfal nag. Na ngeen def ni moom rek, macha allah. Ku bëgg sa yëf feeñ, Aba wax na ko, dafa tàmbali ci mbaax. Kon semaine bi yëpp dina leen mbéy mbaax, waaye nag semaine prochaine ngeen tàmbali ñëw, ndax xam naa ne fii luñ fi nar a teg ci bu ne dërëm.
Directeur sax waa ko ñu teg ko fa.
Dina ne fang
Ab directeur.
Waaw,
Loolu war naa mën a ne.
direct.
Ab DG.
loolu mën naa ne
Ay itam seetu bi rek.
Waaw, du ay fo.
yow boo ko waxee
DG bu am tur Sant.
Barke yonent bi.
Yor fonction nu teg ko fee ci wetu Mado. Mu toog
Wax ak moom,
Maa la wax li wuyu ma,
dend ak Mado.
wax ak moom tuuti.
buur sax na fi ñëw.
Naan ko Mado sawa DG, ñu mel ni ñoom ñaar xamante wuñ, fekk xamante nañ DG ak Mado.
Mado kii dana la dugal.
Yëpp yaa ngi bëgg rax.
Baax na, mi ngi bëgg rax moos.
Loo tëgg lu baax rax ci përëm.
Dërëm dërëm yow
Waxuñ la nga jaay
Nee na mi ngi bëgg rax.
dërëm
Mado, jaay la wuñ la benn élément Youssou Ndour yi tubaab fakal la.
dërëm tarkal
Nee na
Dañ la ne indi
dërëm
way waa ngi bëgg am daaneel.
rek ngay jaay.
Waaw.
Léegi acca bàyyi ko mu dem. Ñëwal Aba, bu ko ree dimbali ko.
Ne rafet.
Kii séréewul quoi.
Mado bëggul li muy wax leer.
dërëm dërëm nan
Nekkal ci yoon bi rek.
Ah waa acca
doxal. Tey ji buñ la ne woon wutal ma
Magu mataar bi.
bàyyi ko mu wax, bu ko ruube.
Aba di xale bu baax bu am jom, mun a jàppale xale yi.
De bàyyi ko rek, bàyyi ko.
Kooku nag dama ko bëgg seedeel parce que dafa gis xale yu ndaw yi di leen di jàppale.
Way
Man dafa jàppale sama doom MHD 7 bébé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
wallaay.
Da ko gis bëgg ko, te du moom rek.
dégg nga loolu tax mu noyyi
Képp koo xamante ne da la gis xale ngay def dara, mënoon na ci yem, mais daf lay wan le bon exemple, xëcc la, jàppale la, même bu yëkkati ci ñaxam sax jox la te kenn du yëg, wala bu xamee ay connaissance, parce que jëf ji du moonin kese.
teg ci loxoom.
Mun nga ko boolee keneen wala dugal ko, placé ko ci ay yëf te da koy def.
Barkaam
Moo tax ma ne la sama waa ji dangaa baax, am yar.
Waaw.
Yow wax safu la, sa patt sax wax la. Kon yàggal ci lii sama rakk ji, tubaar fakàlla, macha allah.
te bul wax.
Te leneen li ci gën mooy cër gi nga ma tàmm jox, nga jox ma ko ba
Ah waay, baab nañ la waay doom.
Dama
Loolu jar na
tey
lay jox
noppi.
rek.
cër.
Waaw.
Li nga def ak man, ku ko def ak man ma jox ko cër, bàyyi wax ko fi.
Jar na noppi, noppi Aba, baab na la, baab na la,
Xam ngeen ni waaw
Sama xel dem na ci waa Turquie, maa ngi leen di nuyu,
jar na noppi.
ñu ngi kontaane waa Turquie, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a
sama waa kër yooyu ñoom ñëpp a ngi fa. Ndey
Jar na noppi
baax.
Binta Diagne, borom kër yaay Xadi.
Aba, ngir yàlla bul yeggali.
Ñan ñett ñi buñ la newoon tey kaay nga may ñetti nit ñu publicité leen gratuitement, yéen ñett ngay may yow?
Bul yeggali. Ah man nag wax dëgg yàlla, sama waa ji ndama ngi ci gàcce ngi ci. Waaye Ndour Waly Mbergane du ma ko bàyyi benn yoon, borom sëve yi ci Pikine. Daf maa bëgg jàppale ma.
Pape Pape Ndour.
Da gis nga barki démb lu muy def lu ne fàng kenn du ko jeex te yaa teg sa bët. Fi ma ko woowee direct, dañ ma woo directement. Khadija bi ma woowee bi ma ñëwee benn la.
Nga woo ko.
Ma woo ko cag-cag la jël. Fekk si ma sama kër, ñëw ak otoom jàppale ci bis bi ba mu neex. Xam kooku comme du ma lim kenn bàyyi ko jóge ci dem ci Ahmed Tidiane borom añam siwal.
Ahmed Tidiane, Ahmed Tidiane.
Kenn ki sax dama ko mere woon Babacar borom miroir
Ah, borom añam.
Yaa ngi ci ñaar ya.
couture. Maa ngi ci ñaar.
Ah, Babacar sa xarit la.
Babacar ko ñetteel.
Ah, Babacar bu ko
Babacar sa
Te dama koo
bàyyi, ndax
xarit la.
xulloog moom.
yow danga ko bëgg ba boole ñu waale ci bëggaale ëpp naa de.
Léegi maa leen boole woon bàyyante leen. Da ngeen di bàyyante parce que ma ko bàyyi.
Yow moom xam naa buñ la ne woon indil ñooy may, da ngay jël waa retrouvailles des marques.
Waaw, loolu leer na ma. Ay waay, sama waa ji yaa ma bëgg te xam ma
Ay vente privée boobu.
Waaw mais
bu mag boobule.
Loolu riis. Le 18 ak le 19.
Ah, ñu baax ñëpp daje fa.
La ilaha illallah.
Kooku dama koy woo.
King Fat.
Waaw, na ñëw.
Loolu am na incha allah. Te xam naa ni Tania mbokku ndeyu Seynabou dëkk ci fi nga xamante ne moom moo di Mamel Skin Technologie bay la Tania.
ndeysaan.
Ay waay, kuy ambassadrice bi ci mim réew.
Déggal li,
Ñu tëb ñi fi nekk ñëpp ci Sénégal. Man cundum doomu Penda Naar bi.
déggal li, déggal li,
Xale kan ki bokk ca télévision bu mag ba TFM.
Li nga mën a bari.
Ñu jël ma
déggal li. Ah déet,
Li nga mën a bari.
ambassadrice de la beauté africaine. Ndaw si nekk ci
yee, loolu foo nga wax,
Loolu foor na, loolu
Amérique. Ay waay, yéen yéex ngeen commencé émission yi waay.
foo nga wax, loolu foor nga, loolu foor
foor na, waaye comme na fi
Xaw ma kañ la.
Yëpp ci retrouvailles des marques.
yama sax mu neex.
Xaw ma kañ la. Waaye dinaa fi mës a toog waxal la say baax baax.
Ah moom wax na ko boppam.
Faaw moo ko déedéet, am na lu des.
Mais aba bul fàtte, aba bul fàtte jili,
Kii loo ko waxal am na lu des. Na sa jàmm yàgg jaañ ñaar.
Waaye
aba bul fi,
Waaye safar laa jaw fara.
wuy ma fii ma jow xoor yoro jow booli booli.
aba bul fàtte jili, aba.
Waaw wuy ma Aba.
Ak waa dégg.
Aba dangaa dégg barke Rasulaay di nga ko gaañ.
May leen ma kilifa Youssou Ndour ñu ñëw daal di ci waxtaan.
Ma yàlla ko Jamila.
Maam raan ngeen bu ma fàtte kan.
Non, bul fàtte jili.
CSB.
Waaw, jili
Jamila.
Suñu waay la.
CSB ba pare, bul fàtte jili fashion.
Jili Fashion.
Waaw, ndax lii ma def nii wax naa la sànq moo fi jaar. Waaw, nit bu la defalee teraanga foofu boo toogee wax ko,
Rafet na de. Dëgg la.
Dëgg la,
loolu mënta ñàkk. Man noonu
Te marque la
dëgg la,
laa mel, jikko jooju la ma yàlla may.
la laalal.
Waaw, mu ngi noonu.
dëgg la, dëgg la.
Armani.
Gaañ na la.
Ay ci Samba kenn borom
Jamila.
Samba kenn.
Bonavita, dañuy dem ci Youssou Ndour, seetaan ko ñëw daal di waxtaan ci li nga xam ni moom lay waajal. Youssou ngi waajal indi album le 12.
Incha allah.
Album boo xam ni daf ko dippee boppam.
Dëgg la.
Parce que Youssou bu woyee ni mbalax,
Waaw,
Dëgg la.
nu woyee ko roi ba yàgg mu jël empereur. Ba yàgg fi ñu toll nii xanaa dañ ko mënta wax rek, waaye romb na yooyu yëpp ci xeeti mbalax.
xamatul luñ koy tudde,
Dëgg la.
Ma nga ca kaw.
danoo baax di wax rek, xamatul luñ koy tudde.
Xanaa kay mënuñu ko wax rek, waaye dañ ñaan ca kaw mbalax.
Waaw,
Nee mbalax. Ay te léegi nag bu indee album dippee ko mbalax, ma dem studio déglu li mu woy.
Ndeysaan.
Ban jour
Yaa may dégg. Nañ dem
Kenn nit kenn du ko topp, kenn du ko sës si miir bi.
xooli clip Youssou te ñëwaat léegi.
Raan raan baal sësale bi ba ko rek mu dem studio.
Ma yemale maam.
Ci Sénégal. No, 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 no. No, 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 no. Ne xale bi ni bëgguma.
Sama yaram daw ba jaaxal ma.
Bul ma mere.
Ne xale bi ci bëgguma la merloo. Ah, xale bi ne bëgguma la merloo.
Xale moomin la, yow bu ko merloo te di ko bégal.
Ndaxte soo meree, soo meree, sama yaram daw ba jaaxal ma. Nag ma dégloo xel, bañ ma dégloo xol. Sama doom, nag ma dégloo xel. Ne xale bi ne bëgguma la merloo. Ah, xale bi ne bëgguma la merloo. Xale bi ne bëgguma la jooyloo. Ndaxte soo meree, soo jooyee, sama yaram daw daw ba jaaxal ma.
Ay ca jaw, tabarkàlla, li ngay def fexeel mu gaaw a yegg. Daf ñuy wan ne clip bi moo puudar kii def clip bi moo ko maquillé. Jaw wax na ko, waxaat ko.
Ah waaw.
Waxal leen ko xeeti baax baaxam.
Loolu dafa rëy, l'histoire retiendra.
Wallaahi.
Man nee naa ba sama carrière moon ci foofu sax doy na.
Koo Koo maquillé.
Kan laa ciy tegaat di ci raxaat? Ah, la star interplanétaire. Ki ñëpp di wër. Yàlla dogal mu man mii cundung. Du ma kenn, du ma leen. Ma tiim ko. Jël sama poudre def nii. Kooku tey maanaam tey bu ma demoon bitim réew sax, wane ko rek dañ may recruter. Ak ku mu munti doon. Waaye bëgguma fenn. Bëgguma leen. Ni sama yaay ju doon ko waxee, Adja Degen Chimère, fii rek ba faw. Te moom mii moo tax.
Loolu foor na. Loolu foor na.
Lu yàgg nag jaalo.
Koo maquillé.
Da nga fay yàgg.
Ñu ne Youssou maa Koo maquillé.
Tey def lu baax. Waaw.
Ñu ne Youssou Mari Sène.
Maa wa jëlal loolu.
Koo maquillé. Ñu ne Sirey maamam.
Waaw.
Koo maquillé. Nday soxnaa yaayam. Koo maquillé. Ilimaanay baayam. L'homme des trois générations. L'ambassadeur de la culture africaine. Youssou Egsi egsi.
Mbokk ndeyu. Mbokk ndeyu Ajaratu Seynabu Nduur.
Ndeysaan.
Nduur.
Mu baax mi.
Mbokk Faat Kiné.
Mbokkum yaayu Ngóone. Mbokkum yaayu Fatou Kiné. Mbokkum yaayu Abi.
Njaga.
Mbokkum yaayu Njaga.
Soppe Pendo.
Ay
Ay waay la.
Léegi léegi wax naa ne Youssou album lay génne.
Macha Allah.
Pendo kaay biir cosaan mu dem TFM. Xam nga tamit ñoom dañu yaakaar ñun suñu émission yëpp TFM la, ñun dañoo bari.
Dañuy décentraliser.
Ñun fépp lañ ne. Ndoo balaa ngeen nuyoo, bu ëllëgee buñ la invité te laaj ñu fan la, mën nañ laa invité yëmbal. TFM am na fépp. TFM am na Fuuta Tooro.
Am na ba Mali.
TFM plateau yi am na ba
Podor.
Ndeke bu keroog ama xiyaame bu ñu may isaab du ma rek la ñuy isaab. TFM plateau yi am na ba ndeke du man rek fi ñëpp a ñeme yàlla ah.
Fii kay.
Fu ne.
Garaaw.
Fu ne.
Plateau yi am na fu ne.
Eh, am na ba Podor.
Asalaamaaleykum.
Foo lamb Youssou nga fa.
Foo lamb am na Youssou. Foo lamb fekk fa Youssou.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu am na solo.
TFM am na ba Aéré Lao, xaw ma ku fa dëkk mais am na TFM Aéré Lao.
Man maa dëkk Ayra Laaw man.
TFM am na Fuuta.
Waaw.
TFM am na Pété.
Jàddal Podor.
TFM am na Podor.
Ah.
Maa fa dëkk.
Boo yaakaar Boo yaakaaree ni sa télé nekk Podor, juum nga, TFM moo ngi Podor.
ak biir Podor.
Ku yaakaar ni sa télé ngi Fuuta, juum nga, TFM ngi Fuuta.
Tey ngi Fuuta ma nga Pété.
Ku yaakaar ni sa télé ngi Pété, juum nga, TFM a ngi Pété. Salaamaaleykum Pendo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi seetaan ñëpp, maa ngi nuyu yéen ñi toog fii yëpp. Ma doo tubarkalla miinante naa ak moom, ki sama xarit la, sama lépp la. Ah donc yow maa ngi lay béggee bu baax a baax, di béggee Aba no stress tàkko, maa ngi koy béggee bu baax a baax, maa ngi lay béggee bu wér a wér, sama xarit bi no stress.
Léegi nag moo nekkoon tey suñu invité, waaye gis ngeen li yàlla dogal. Waaw.
Dafa dem TFM bi nekk, daa demoon TFM bi nekk Pété.
Bi ne Bi ne Almadi laa demoon.
Fuuta la dem.
Jiwaat loo da cee am.
Léegi album ci Youssou Ndour, faaw ñu taxaw ci tuuti daal ci def taxaw seetlu balaa ñuy ñëw ci Pendo. Moom mi way na wayu riis, way na wayu fort, waaye Youssou day bëgg a génne album le 12. Mu nekk album boo xam dañ ko dippee moom boppam la ko dippee sax, mën naa ni wax. Ndax Youssou mooy mbalax.
Waaw.
Tey bu woyee album indi mbalax. Maam daan lu fort a ngi noonu.
Waaw, Aba, Youssou bu woyee ñëwaat ci mbalax, daa delloo mbuum ca boy boy boy. Ndax ku déggoo ku nekk yàgg Sénégal rek déggoon Bargéej. Dogo maay dawul.
Na ko fecc.
Gaynde Njaay yooyu yaay dawul xari. Loolu yaakaar naa réew mi toll woon na foo xam ne boo ko musaan a dégg, bu dee marakis nga sol da nga koy bàyyi.
Loolu yaakaar naa ni yéen fekk ngeen ko ci ci fuural.
Man fecc naa ko, man fecc naa ko Waaw.
Bargéej joo jogo
Yow fecc nga ko.
Parcelle ba yëmbal.
maay dawul. Gaynde Njaay yoo yaay dawul xare ndeysaan boo seetloo wer na nga
Fi la doon def nii boobu xëcc bi moo amoon xëcc bi.
Ah, dégg nga, ah, loolu démb la, loolu démb la.
Kandar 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 kandar.
Waaw,
Kandar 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 kandar. Kandar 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 kandar.
Tan tan tan.
Eh.
Rang.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, mais loolu am na solo, loolu am na solo. Waaw, mu ngi noonu. Kon bu ñëwaatee ci mbalax rek, yaakaar naa naka Sénégal yi xaar. Moom yaakaar naa léegi laa naan Aba, Aba, loolu li ma la ci wax mooy Youssou lan la woyalu?
Youssou yaakaar laax. Ya laax laa ko déggagul, mooy laaxu soow, laaxu
Dem naa bay naan bu ci yokk soow nag. Moom nee
Non, woy na lépp. Billaay woy na lépp. Youssou woy na lépp.
Laax. Ngénte li Youssou fu mu woyee ngénte li ba way laax? Ngénte li Youssou wayul loolu.
Caakiri moom.
En tout cas daal album bi moom bu génnaatee.
Ndeysaan.
Wax.
Dinañ xool.
Caakiri way na caakiri.
Youssou Ndour album bu génnee.
Waaw.
Yaakaar naa dina indiwaat li nga xam ni moom moo ko rayoon.
Ndeysaan.
Jënd naa ko ba pare te album bi génnagul.
Ndeysaan.
Youssou rey na Ah.
Déggal li.
Barke Khalifa Ababacar, jënd naa ko ci sama téléphone te album bi génnagul.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ñu bari am nañ ko.
Ah, kii bëgg na.
Di xaar le 12.
Bëgg na de.
Mi ngi sama téléphone, barke Alaaji Malick laa wax.
Kenn lam
Jënd naa ko. Boo ko clean shotee da nga koy am si sa téléphone.
Waxoon nañ ko.
Génnee nga jot.
Boo ko screen am. Am nga ko.
Yaa yaay mën naa génn jeex.
Album bu génne rek nga am ko.
Waaw, mën naa génn doo toog doo ci jot.
Fan lay génne album bi? Le 12.
Waaw.
Le 12, waaw.
Le 12 say fekk mu jeex.
Day jeex.
Album bi le 12 say fekk mu jeex.
Parce que musula génnee lu nuy lam-lamee.
Ñëpp ci Ñëpp ci télé yi lañ ko jëndee tam.
Bu delluwaatee ci mbalax.
Wallaay.
Ah, nag ñi ñi xaar.
Waaye dañuy wax rek Mbattu la dellu na ca ndaala.
ñi ñi xaar. Waaw.
Waxe olof laa wax de. Dañ ne mbattu dellu na ca ndaal. Ndax woyoo bale tubaarkalla macha Allah, xam na fi mu koy teg te xam na ni mu koy def te xam na li neex sénégalais. Comme le 12 sénégalais yépp a ngi koy xaar. Di ñaan Yàlla lafal ko cat, wëralal ko baatam, yàggal ñu ko fi, ndax lu mu gën a yàgg muy gën a neex ci ñun.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Yal na Yàlla ko yàggal ko fi ba mu yeggalee sagom. Bu yeggalee sagom, ñun ñëpp suñu mbir day daal di neex.
Wallaay dëgg la.
Nduur lii da laa wax ci le
Am na solo. En tout cas bu ñëwaatee dina indiwaat xumbal.
Waaw, way na Yee sigil.
indi tànn béer. Indi fuural.
Waaw, yee sigil. Li may wax benn doo xam na ko, yee sigil wayoon na ko.
Indi géew.
Waaw.
Indiwaat géew parce que tey jii xew yi, mariage ak ngénte yi ci appartement yi lay xewee ca kaw terrasse.
Waaw.
Yuusu mënta mbalax lu xew ca kaw loo xam dina xaj ci kaw terrasse.
Te ragal naa la Est-ce que baasu kat kii du ñëwaat?
Mënta ne. Mënta ne.
Waaw, day ñëwaat.
Baasu ñeenti tànk yi.
Loolu day ñëwaat.
Musuma gis lu mel nii.
Wàccee baas dina ñëwaat ci réew mi. Lii may dégg nii bu dakkul.
Poussière.
Ah, wàccee baas dina ñëwaat ci réew mi. Waaw, da nga daan ngénte ba ngoon nga wàccee baas. Yooyu amoon. Léegi nag xam nga waaw, wàccee baas amoon ci réew mi.
Bamba Sidé di Sidi Bamba Sidé di jàpp.
Waaw, Sidi Bamba Sidi.
Waaw.
Yooyu amoon.
Eh, Sidi.
Di leen ko wàccee waat.
Di rey seen
Wàccee baas nag daan nar ñëwaat ci réew mi. Li may wax nii xam naa ko.
Wàccee baas.
Waaw, wàccee baas.
Daa jeexoon.
Bara yàlla ci yi bokk nag.
Waaw.
Làmb ji fi amoon daaw, loo ci wax?
Waaw.
Ñu ne verdict ba la ñuy xaar ba
Ak immigré.
Waaw.
Youssou daa war a indiwaat immigré, indiwaat ACD.
Waaw.
ACD.
Waaw, boobu noonu.
ACD.
Déggoo li
ACD. Wuyo. Godon godon.
Ma tànge.
Daanaka fii la ko fàttali.
Man dangaa tooy.
Kii tooy nga ba.
Man non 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 non.
Tooy nga ba pare.
Man damay tooy. Nañ dem ci invité bi. Tabarkàlla, suñu invité du jour. Fi ñu fekkoon la moom itamit mu nekk ku dégg. Ñu fekk ci Youssou gi ànd ak ñun ba ci Youssou.
Waaw, dafa dégg.
Mën a way daanaan pire.
Dégg, dafa dégg.
Maag moom ñu ànd ca TFM, ca kii Sen TV gu njëkk ga.
Fu ne nag.
Ah.
Ànd nañ fu ne nag.
Dem 2S nga bëgg ma waa fekk may la xaar ma fii, du ma fi yàgg.
Ngeen ñëw sewaat. Yàlla mën na.
Ami.
Yàlla mën na lu ne.
Dëgg la, dinaa ko bëgg a dem.
2S mu ñëw naa ma mu naan day ñëw, ma ne ko xaar ma, du ma yàgg fii.
Xaar ma fu am
Nañ daje fee. Ay jëndoo, maa ngi lay siyaar.
Waaye maa ngi lay sant bu baax a baax, di nuyu ñuy seetaan.
Ndeysaan.
Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi toog di seetaan TFM, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp. Tubarkalla macha Allah, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di nuyu borom kër gi. Waaye maa ngi nuyu nag Bouba Ndour, waaye maa ngi nuyu Ndiaga Ndour it.
Ndeysaan.
Boo nuyoo Youssou Ndour ba pare.
Waaw.
Kan lañ fi toogal di waxtaanal? Pendo bi nga xam ni day animé ay soirée rek nekk ci ambiance, wala Pendo mi way, wala Pendo animatrice? Kan la ñu invité tey?
Pendo animatrice nga invité.
Moom la ñu invité tey.
Boo yeexee tuuti nga ñëw toog fi nga même ma toog noonu.
Kon sa son bi kenn du ci wax tey.
Ah mais mën nga ci wax tuuti rek.
Ah waaw, kon wax ñu kan la ñu invité kon.
Parce que non, ñaar yëpp nga invité, man jaxase naa.
Kan ak kan nga way ci son bi?
Gambien yi.
Waaw.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Su ooyee mbaal daab doo woo Jeynaba.
Koo way woo naa ko.
Su ma ooyee mbaal doo woo Jeynaba.
Jeynaba Daabo.
Waaw, su ma ooyee Menge doo woy.
Barke yonent Yàlla mu xam ne yow laa bëgg kii. Dañ daan toog plateau. Bu ñu toogee ñu aaye ñu ñaan. Dañ daan ñaan di ñaan ba ñu aaye bis ñu woo ñu réunion, ñu ñëw toog.
Bàyyi leen ñaan.
Ñu ne ñu arrêté leen ñaan wala ñu arrêté émission bi. Ñu xam ne waaw, ñu xam ni boobu passé nañ limite yi, parce que boobu du waaw, parce que ëppaloon nañ nag.
Ñaan da doon leer,
Ëppaloon nañ waaw, dañ doon kaay may ñu.
Mais noo leen ko doon defee?
Billaahi.
Naka ngeen ko doon defee?
Diw la ñuy wax ba nga dégg ñu. Waaw, loolu léegi kaay may ñu.
Ngeen waroon indiwaat nii ñu
Ñu woo ñu aaye ñu ko. Léegi bi ñu ko aayee amatuñu fu ñu ñaane.
Ngeen def.
Yàlla di dogal ñu sonnoon lool mu metti, ñaanatuñu.
Amatuñ dara.
Te amatuñ dara. Yenn saa yi mu ñëw xoolante nii di sottante ndox. Dañuy xiif billaahi. Duñu am lu lekk. Yàlla def ni moment yi demee nii rek, équipe nationale du jouer.
Sérieux quoi.
Est-ce que
Aliou Cissé convoqué. Bi Aliou convoqué, ma ne ah, Aliou Cissé woote na rek. Ndoo woon ca waañ wa di togg. Ndoo bàyyi lam doon def rek yuuxu. Xam naa boobu inspiré moom na Yàlla daf koo may, macha Allah, mu inspiré. Ndoo woon ca waañ bi di togg, ndoo jékki-jékki rek yuuxu. Ne ma Aba, Aliou dafa woote. Ma ne ko waaw. Mu ne ma cuum ku mu woo? Ma wax ko ñi Aliou woo ñëpp, mu ne ma juum na.
Juum na.
Mu ne bu doon man maay Aliou Cissé di woote.
Ah, man
Ma ah Aba nag dinaa woo monsieur le maire de Louga nag, Moustapha Diop, waaw. Ne ma Aba dinaa woo Moustapha Diop. Ma ah.
Mbaye Kane Lo.
Mu ne ma Aba dinaa woo Papa Mbaye Kane Lo. Ma ne ko ah. Mu ne ma Aba dinaa woo Mame Boye Diao. Ma ko ah. Ma ko ah. Muy woote woo na 23 yoo xam ne bi ñu avant ñuy génn ci la ñu woo. Yow ñu mos yow après ci la ñu directeur yi woo. Nañu mën ngeen a ñaan. Ay ca ndoo, ay ca ndoo. Donc tey ndoo, foog naa ni plateau bi du ñàkk mais yow ma wutal la fi bis.
Waaw, wutal ma bis nag Aba, dafa jot nag de.
Lépp ñëpp xaj, waaw. Lépp ñëpp la.
TFM yëfu ñëpp la.
Billaahi,
Ku ne xaj na ci tubarkàlla, parce que Youssou moo ne kaa leen ngeen liggéey, du dëgg? Te nit ku nekk am na loo xam ne dafay nelaw ci yow. Boo amee ku ko yee da ngay dem, du dëgg? Te man damaa bëgg lii nelaw ci man.
May ki yeggali, xaaral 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 xaaral, lii taala waay da ngeen koo kii. Laa ilaaha illallah. Kii lan ngay xool, maquillage bi wala ñun kii maquillé nga ñuy wan wala?
Non, du ko zoomé.
La
Déedéet, du ko dézoomé.
Mado.
Waaw, lii moo am sens.
Waaw, ci jëlal bi.
Allah Allah akbar.
Lii la bëggoon, nee na lii lan la. Ay ay di ko laaj doom.
Naan bërëng sa bërigo bu defee dara.
Bërigo dara bërigo bërëng.
bu deful
Ñi ñëpp dañuy caaxaan waa jaa ngi.
Nga ni yow nii, yow nga ni yow lan la Youssou woote fi nga nekkoon baax na. Youssou woote liggéey.
Waaw, Youssou dafa woote liggéey tubarkàlla, ne na ñëpp liggéey. Comme daa woote liggéey te na ñëpp liggéey tubarkàlla, macha Allah. Nit ku nekk lu mu war a mos rek nga mosal ko dafay gën, du dëgg? Donc loolu mooy li nga xam ne moo xew rek.
Yaakaar naa ndoo yow bu ñu la doon jox bis, ban bis ngay kii yow? Ban
bés bu ma neex ma jël, bés bu ñu ma jox ma jël.
Ah.
Bu ñu ma jox ma jël, ma dem ak moom.
Nuy perlo.
Maa barke Alaaji Malick Aba, loolu dama ko namm daal. Parce que sénégalais yaa ma koy laaj léegi ci nuroog dóor, mais day niru nuyoo.
Ay ci fi ñu nekkoon.
Boo duggee Italie da ngay nuyoo, xam nga.
Waaw.
Boo duggee Amérique damay nuyu jaas sare.
Ay waay.
Boo duggee xam nga da ngay nuyoo.
Da ngaa nuy jee.
Ay waay, dugal pare nuyu daaw may sama waa ji.
Waaw.
Dafa yàgg photo dugal.
Ndoo da ngaa nuy jee.
Borom black.
Jee, waaw.
Ah, kii dimbali daara yi.
Waaw.
Nga xam ni ku mu bokkal dimbali na la. Nekk ci jumaa yi. Loxoom ci ñëpp. Artistes yi ak ay mbokkam.
Mais Nuyoo ba léegi.
Jiyaa sare nga nuyu. Aw kon baax na. Ay jël mooy li ñu leen wax rek, émission bi c'est pour le fun. Donc émission bi feeling bu bari lay nekk. Émission bi dañ leen di tegal lépp loo xam ne bëgg ngeen ko gis. Émission bi amul dara lu sérieux. Émission bi dañ koy waxtaanee heure bii nit ñi dañuy wéet, ñu wéetil leen. Waaye ku am looy jaay indi ñu jaayal la ko, ku am looy wane indi ñu wane la ko ba mu feeñ dara nga commencé génn ci mbedd mi nag.
Waaw, bu ma génnee réew mi xam ne génn na, ndax seetu Sénégal la ñu wax, miroir du Sénégal, fépp fu ruq ruqaat lu ngeen bëgg a gis ci Sénégal rek, toog leen bu kenn bougé, 4 heures ma won leen ko. Xanaa xam nga. Nga invité nag sama rakk. Ndax lu dañ ne tubaab dañ lajjoo, dañ ne ko loo bokk tubaab, mu ne yàgg.
Avant muy wax yàgg dafa wéq table bi.
Voilà, dana wéq. Danoo yàgg.
Wéq Table bi ne yàgg.
Bañ na ko ba moom nee na du wax dërëm.
Takko lay wax.
Dëgg la, dëgg la.
Takko ku yàggul ak man doo ma ko wax ndax xam damaa yàgg ak moom, ma yàgg ko muy sama rakk. Ñu ànd ba dara dul dara. Di fecc bale, di def jémbe, di théâtre, di dem fu ne. Ji asu sare mais ngeen di wax muy sama jumelle.
Ndeysaan.
Ñu ànd bi ñuy tuut di woy di théâtre ba tol ni ñu tol.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Comme bu ma fekkee fii dinaa ko ne dalal jàmm. Na Yàlla wéral baat bi. Yàlla defal la lu kawe sa njot ndax noonu la ma rakkam bëggee muy dem ba gisee.
Amin yaa rabbi. Amin. Amin yaa rabbi.
Bañ na ko ba daf may contrôler. Su ma waxee dara fi sama génne mu ne ma magu jàmbur lii lan la. Tey def nga lii, def nga lii. Xam nga loolu ku la bañ du ko def.
Ndeysaan.
Comme bon bu ñëwee fii sama rakk la, maa koy dalal ak jàmm ni ko sénégalais yi nañ teg loxo.
Dëgg la.
Ndax li muy woy teg na ko ci temps te dafa woy sama jumelle muy jee asu sare séeri laay dem sama xarit boobu.
Seen famille ñoom ñëpp a mën a way ba mu des seen frère bi nekk Amérique.
Comme bu ñëwee fii daa mara mel ni dege doxalal sama rakk ji defal lu la neex.
Mooy seen cat. Kookoy seen cat. Ñoom seen frère bi nekk Amérique mooy seen cat.
Kan?
Mënul te noonu la bëggee ay way.
Subhanallah.
Ak mën a tëgg nag.
Alhamdulilah.
Ak mën a tëgg nag jémbe.
Yàlla noppi na te ba muy doore.
Bañuy doore lii la way de.
Loolay woyam.
Yàlla mënul way kooku.
Waaw, mais
Nee na jàpp ci jémbe yi mën na jémbe.
Munu woy waaye xol ba rafet na.
Aba, man damay bëgg ndaanaan.
Mënul way de.
Aba, damay bëgg ndaanaan ni waykat. Man bu nee dar toog rek damay bëgg mu ne dar. Man damay bëgg loolu.
Ayca man xool loolu doo
Damaa bëgg loo xamante ne rek.
Lu neex defal.
kii lu ne mën nañu koo defal.
Waaw.
Bilaay jigaamu ngelwaar doomi buur su dawee ñaaw jigaamu ngelwaar.
Eh waay.
Bilaay jigaamu ngelwaar doomi buur su dawee ñaaw jigaamu ngelwaar. Bilaay Youssou Ndour moo baax ay Youssou Marisène ca le 12 bala.
Waaw, mais ndaanaan Aba, ndaanaan ñëw na.
Macha allah. Da cee yàgg.
Waaw, lii dafa am solo. Xam nga bëri na ñoo xamante ne nii dañuy waykat lan, mais lii daf leen di tëj.
Daf leen jafe.
Waaw, nit boo mënee way, boo nee der rek.
Woyal rek nga woy te amul sabar dara
Waaw, ñu ne la
Ay ñun danoo way sax
accompagnement.
wayal rek nga way.
indo nag, danoo way indo moom tàkko xam ne li may wax bu baax waa indo
Waa fecc naa indo di péri.
Waaw, loolu am na solo.
wax.
Ndeysaan boobu yéen a ngi nekk yu ndaw.
Yasumati mi yake boli nenu lala
Bul tax ma jóg, bul tax ma jóg.
Déggal li.
yasata boli isimini gala boli makitati meya la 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 batala yasata boli
Loolu da ngay jug. Da ngay jug. Yee. Déggal li. Fii ngay ñëw taxaw.
Ñu waay dërëm tamit.
Kii lu ko dal.
oh oh.
Bàyyi li ngay def yow tam. Ah non non, waaye tam.
Non, dama daan fecc
Yo kii dana fecc indo.
Dal yi foofu, dal yi foofu, dal yi foofu.
Ah, demal noonu. Bàyyi foofu, bàyyi dal mooy gën a naturel.
La timide.
Ta ta ta.
Yasumati miyake
Waaw.
indo, bul fàttali démb.
boli nenu lala
Dégg li.
Cu
yasata boli isimini kala boli makitati meya la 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 batala yasata boli oh isimini
cu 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 ah
Indo yaa ngoog.
gala boli makitati meya.
cu bu fi indo bu ndaw boo xawee boobu xale baa ngi
Lii la ñu Modou Gueye jàngale woon indo.
Waaw, fii di bu jekk ñu am yi di bu daa ko yaay seen wala ya ku dugg ci waañ bi
jooy, boobu xale baa ngi jooy.
Déedéet, indo dangaa indi lu yàgg ndax centre social ba lañ daan tëju di fecc indo ak Modou Gueye Modou indo.
yooyu la ñuy wax. Ku dugg ci waañ bi. Wanda jalala nga gis nga dégg band aba nga dégg band bi nga dégg benn band bi naaw wanda jalala
Ooy aba aba ñi lu leen dal
ku daa di seen ku daa
Li ñu amoon ci temps jeex na, li ñu amoon ci temps jeex na.
fecc loo nañ ma indo.
Yow nga ne yow bu kiiwee nga ne yow loolu indi bi def nga ne.
Doo da ngay yéex a ñëw.
ku dugg ci waañ bi, ku dugg ci
Non, lii dafa neex.
Noonu la ma law la weeg sama grand bu
waañ bi wax ko ba ñaame nga dégg band bi, nga dégg band bi naaw wanda jabala wanda ja wanda ja. Waaw, ba andi ni bëgg waaye aba indoy bëgg na lu yomb de.
mbëri ga jë ak ambari ga jë seen wax a dëgër ga jë
Ah cam kama sa gis.
Beri piyaale
Baat bu sew bi de Khadija dafay la ma jox.
mari piyaare gi gëjë
Dimbal leen ma rek, dimbal leen ma bu ma kenn xaar ci waaraatee kii daate. Ci lii lan ne ñun, ci lii lan ne.
la ñu nekk bàyyi nañ no stress.
Bàyyi leen ñu fii rek. Ay jërë ngeen jëf, li ñu mayoon ci waxtu jeex na. Donc bu subaa même heure, même fréquence, même ambiance ak yeneen tête.
Ay day jeex.
Ndeysaan,
Waaw kay, ñëpp
Wallaay wallaay noonu la demee
ndeysaan.
ah ñëpp la
lundi ba
Kas.
ñun lundi rek.
lundi, lundi rek ñu jàkkaarloo toog borom añam siwal mu defar
Waaw waaw
Ndeysaan.
ba mu baax.
waaw, lundi ñu ngi lay ñaan nag.
Gay gay boo indi grand bi par jin
Lundi ñun ñëpp la ñaan. Waaw, lundi, waaw, ñun ñëpp la ñaan.
Combinaison nga waxoon.
Combinaison.
combiné ba combinaison
Ah.
Non, yow da ngaa jaadu na nga def ko
Mu
baa ba lundi
nii.
def kombi.
ma def combinaison baax
Waaw, dafa dagan na, dagan na. Benn réunion yi dagan na.
Dafa yàgg ci repos bi.
waaw baax na ba Pendo de sama
Waaw, réunion
Am yu jóg.
rakk la te moom du ma seetaan may def yéen naa.
dagan na.
mais dafa la neex, tout est
Ah, dagan na.
Xam nga congé bi dafa am lu ma yokk te ñoom
permis.
Kay.
loolu lañ bëgg sénégalais gis.
Ah waaw, li mu la yokk wane
Xam nga Pape Cheikh nee na ay lexam man.
wane sa yëpp.
Nañ leen tax ay aja may ñu tàggatoo, may ñu baal ñu rek ngay ñàkk kersa naaw Cissé ba baal ñu. Salaamaaleykum, ana ña ngay sant ak ñan ngay gërëm?
Ah, ñi may sant ñi may gërëm mooy ñi nga xam te ñoo jàpp ci combat bi ba jël bi rafet. Ku ci mel ni Ahmed Tidiane borom añam siwal sama rakk jooju nga xam ni dama koy yee guddi démb ci ay nelaw laa fekk toog ci kawam ba mu jóg. Mu jóg defara ma grand bu rafet ne ma seen demal woon ko Sénégal.
Fan nga toog ci ko Ahmed Tidiane?
Te waa laaj ko ma ne ko bu ko jaawaleeg ba su jey na ba bii Léegi toog ci kaw mooy xoj ko rek ba mu defaral ma ko.
Oui, sérieux.
Yëpp dem na garaawul garaawul de, ñëpp dégg nañ
Numéro am, ku bëgg ci grand boubou bu rafet bi, da ngay woote 77 963 41 92. Ki nga xamante ne moo jaar ci kanam gi ba tamit make-up bu toog bi, xale bu ndaw la, amagul sax salon, di ñaan képp kuy dimbali nit nga dimbali ko.
Ah, mën na.
Mu ngi seen kër muy gay gay. Kooku moo ma defal li nga xamante ni mooy make-up bu rafet bi fii nii Pentola.
Fan la dëkk? Waaw, nekku recruter nañ ko.
Numéro téléphone am mooy 77
ne ko
Recruter nañ ko.
453
fan
Bu fekkee liggéey rek a ko ñor, mu bëgg liggéey.
453
ah
Glam Style tijjil na ko liggéey.
53 54.
ayca ayca
Xale bu ndaw la, yor matériel biir këram.
Ñu daggal ko salaire.
eh waay saw
Biir këram lay toog di defar ba mu baax.
wuy loolu
Dañu woon sax day ñëw ànd ak man defar sama fii,
wuy li
Dëgg la.
waaye nag comme que jeune la te mi ngi toll ci ut ku ko jàppale, ku ko jàppale Mado te
Waaw waaw.
jàppale nañ ko.
tubaarkàlla mu jël.
Waaw, ndeysaan.
Xaccal naa ko salaire bu bëgg.
Ñoom laa àndaloon ñëw ak Jamila.
Ah
Ma ne ko daggal naa ko salaire bu
Jamila la voyante moo ma jox daal yu rafet
yàlla
Ah, loolu leer na de,
yi.
suba ak jàmm mu xëy.
loolu leer na de.
ajaraan
Waaw, dégg na la.
Waaw, mais waaw Aba, comme ni ma la koy waxee rek, yow xam nga, yow dama lay jaajëfal rek, di la wax ne yàlla yàlla defal la jàmm. Di nuyu Bamba Sob bi nga nekk fële nga Kër Massar, en face M3 bi. Mu doon nit koo xam ne nit ku baax la. Ma Bamba Sob maa ngi noonu ñëw suba, incha allah dinaa fa ñëw bu soobee yàlla. Ma koy nuyu, di nuyu waa Thiaré, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ngi doon seetaan, di wax ne nanu toog xaar lii.
ak Samba kenn borom Bonavita ñu ngi koy kontaane, mooy borom fruiteria bi, ñu koy bëggee
Samba kenn borom Bonavita, nekk nit koo xam ne moom sama waay la. Waaw, moom kenn du moom, nit ku baax, nit ku yàlla baax. Léegi rek ñu ngi déggante téléphone.
ndeysaan, bu baax la,
Waaw, moom nit ku baax la. Aba nit ku baax a ngi noonu, yàlla xam na ko.
baax la.
Waaw, dafa moom dafa maa bëgg quoi, parce que li tax may wax noonu, dama déggante ak moom téléphone, ñu gisante, ma xam ne kii nit ku baax la.
Adërëm
Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Maa ngi jaajëfal ñëpp.
Pape sant nga ko, santaat nga ko.
Jërëjëf. Numéro téléphone am laa bëgg a joxe pour gars yi xam nga ñu.
Ayca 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 Maawo Cissé de moom moo réalisé.
Waa demal, demal moo xoolaale numéro.
Ndo yow comme na nga nekk, yow comme na nga nekk en retard, waaye yow xam nga ni waaw yow moom waaw yow moom fii sa kër la.
Waaw, waaw, comme dama nekk en retard, man damay nuyu waa Gambie rek, nuyu askanu Gambie gépp tubarkalla ak ñi nga xam ne ñoo toogoon doon seetaan. Maa ngi nuyu Ami Collé mi nga xam ne nag moom a maquillé te ca terrain unité 8 ba tout court. Ami Collé dinaa joxe beneen yoon, peut-être su ma amee émission naa joxe sa numéro.
Khadija xoolal ma ban jour nga may joxal Pendo, roof ko ci programme bi.
Waaw, nga
Ayca nañ doxal jaw nga
Waaw,
Ziyaaral ñu ko bu baax moom itam.
ni ak ki la sañsee ak yooyu yëpp wala.
Non, yooyu yëpp mën naa ko bàyyi ba ma am émission.
Waaw, non am nga, non am nga, dinañ la boole.
Waaw, Ami Collé su ma amee émission naa commencé joxe sa numéro.
Non bul dox suñu xel yi, dinañ la boole.
Sama émission su ma commencé présenté naa jox léegi Ami Collé sa numéro, ñëpp dégg ko.
Xamante ngeen daal. Khadija, en bon entendeur, salut.
Ayca ah jaw sant naa la, gërëm naa la, kontaan naa ci yow.
Waaw, donc man damay nuyu rek Binet Chopard, sama mag ji tubaar fakàlla, man maa la gën a sant sama waa ji tubaar fakàlla.
Sama xol baa ngi mel ni lu nu yóbbu Mbuur, jëlee ko Mbuur yóbbu ko Turquie.
Ndeysaan, wallaay wallaay, law la cat jaw dama laa bëgg jaañ mu
Kontaan naa ci yow Diagne Naar, astafurlaa jaw, maa ngi lay béggee bu baax jaw, maa ngi lay béggee bu baax. Camara waa kay waa kay waa kay jaw.
Camara Camara tubaar fakàlla.
Ayca ayca
Donc di nuyu nag bu baax Binet Chopard. Sànq maa ngi tudd nag ki nga xamante ne moom moo di Daw Mbay, waa France la moom itam. Binta Jéeme, kooku chéri Fali sama jabar la. Ah, donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fabou Si moom itam message yi bare na, ku lim da ngay jum, waaye fàcc ak ñam fàccaam fàccaam ñang, kooku sunu juddu la nekk ci Italie moom itam. Ñu ngi koy jox bu baax wàccuwaayam comme ni ko Abba waxee rek, incha allah lundi prochain lay doon, waaye suba ba tey day continuer.
ndeysaan.
Kon nag yàlla nay gën di neex rek. Pendo, merci à toi.
ayca ayca mag dërëm ak Mado tous les lundis. Bu subaa ngeen gis yeneen ñaari tête yu ma àndal, waaye Mamran booy nee nañ chaque jour Mamran dafa war. Non loolu programmé naa ko.
Ba pare maam dafa neex.
Loolu kii sama takkandeer la, kii sama takkandeer la. Yëmbal ak Caaroy danoo jegeyante, bu may génn mu may topp du ma ko sax yëg, bu ma nekk sama ginnaaw mënu ma ci dara. Ah dërëm fab sama xaara ñu ay waay sama tante mu ngi noonu ma tabaxal ko
An sa wujj yaay, an sa tante.
Téléphone am na ma dimbali.
man. Ah waa ah yéen maa aussi mi ñàkk na kersa de ci ku yor ñaari jabar
Yaa jaawale
Mao Cissé,
Man dama ragal ni mu nekkee nii, est-ce que du am ñetteel xolu jëkkëram na
te man ma xam ne
bàyyi leen
moytu,
te man ma
ko ma dugalal ko Pape Ndour mu bañ a am ñetteel.
na moytu de.
Pape lan la Pape
77 706 29 49 nga am ci cheveux yu baax yi nga xam ne sama rakk ji Ndour fu ma ne mu fekk ma. Loolu mun ma ko ñàkk bañ a wax.
Ah waaw, Pape borom baax.
Waaw, na ñëw, na ñëw.
Pëtëxalal na nag bi ba jot.
Ma ni sama yaay ak sama wujju yaay bi seen enfance yëpp lañu xuloo.
mais lamp yi nag.
Lamp yi ma defar sama ñaari kër, lamp yaay yi mu baax, sama wujju yaay ma defar ko benn lamp, mu toj sama lamp yaay, moom defaral boppam beneen lamp, sama yaay manqué loolu sama yoon. Ba suba ak jàmm.
Bul ma bësin.